Indi teg ci taabal ji. Allemagne, nga indi sa koom-koom teg ci taabal ji. Ñun ñaar bu ñu àndee, kenn dootuñu mën a lor. Lii moo boole Allemagne ak France, le couple franco-allemand. Ñu ne dañoo marié wu. Waaw, c'est le couple du dollar et de la bombe atomique, le couple du Deutschmark et de la bombe atomique. Ñoom ñaar dañoo sëy. Kii ne ko man bombe lay indi, kii ne ko man Deutschmark lay indi. Ñu jël bombe bi ak Deutsche bi boole leen, mu jur Union européenne. Le traité de Rome après la, le traité de Rome après la. Mais 1950, 51, ñu créé la CECA. Ñu dem tuuti, général de Gaulle dafa amoon ambition. Mu ne non seulement dañuy ànd ñun Allemagne, waaye nag man France maa ngi def programme pour am bombe atomique. Dama bëgg ñun ñu am suñu propre programme de défense militaire européenne. D'abord franco-allemand, d'abord ñu am suñu ay moyens de défense, dootuñu compter ci Américains yi, parce que général de Gaulle dafa amoon gàcce ci li France daanoo ba Américains yi ñëw di ko dimbale Anglais yi. Da koo metti, ndax patriote la, bëggul ku koy jàppale. Moom dafa war a jàppale am réewam, dafa am doole, dafa war a taxaw. Moo tax bi mu jógee ci xeex bi rek, li mu njëkk a def mooy dugg ci programme donc d'armement de la France, notamment l'arme atomique, fexe ba am ko. Bi loolu amee nag, mu ne nag Américains yi génn leen France, amu leen taxaw taf, la France est un pays souverain, comme ni Assimi Goïta ne Français yi génn leen, ñu lànk. Noonu la Américains yi, France na woon génn leen ay France, jàppale ngeen ñu, gañe nañu, waaye nag dem leen ñibbi seen kër. France nag dafa am autonomie, France dafa am boppam. Ñi ngi xeex pour am suñu ay armée, ñoo war a aar suñu bopp, kenn waru ñoo aar. Ci la France, ci la général de Gaulle génnee OTAN. Moo tax tey boo gisee ñuy xeex Russie, ñoom ñëpp ànd ci question Ukraine bi, Ukraine, France ak Macron, ñoom ñëpp di wax Ukraine, dañu trahir général de Gaulle. Le général de Gaulle était pro-russe. Le général de Gaulle a toujours été avec les Russes. Donc d'ailleurs, le général de Gaulle de son vivant, moom mi nga xam ne tey jii moom la ñuy fetal tey jii l'appel du 18 juin 1940, nga xam ne général de Gaulle moo ko woote, tey jii ñu ngi koy fete en France, Macron, ñoom ñëpp di wax, mais dañu trahir l'héritage du général de Gaulle, parce que le général de Gaulle a toujours considéré que la Russie fait partie intégrante de l'Europe. Général de Gaulle dafa mas a jàpp ne Russie ci Europe la bokk, kon duñu du kenn waru ko xeex. Moo tax boo ko masaan wax, mu ne l'Europe, ñu ne ko général de Gaulle, Europe fan la tàmbalee ak fu mu yem? Général de Gaulle ne leen Europe mi ngi tàmbalee océan Atlantique bi, de l'Atlantique à l'Oural. L'Oural mooy le côté, mooy l'est de la Russie. Fa Russie jeexee côté est, foofu mooy Oural. Général de Gaulle nee na lii mooy Europe. Nee na Europe mi ngi tàmbalee ci océan Atlantique bi, Angleterre, Irlande, la Bretagne de France, les côtes espagnoles sur l'Atlantique. Nee na ba ngay àgg Portugal sur la côte atlantique, nga yéeg ko ba Irlande du Nord, ba Écosse, loolu lépp muy le côté nord de l'Atlantique. Nee na foofu la Europe tàmbalee ba ngay dem à l'Oural. L'Oural, c'est l'est de la Russie. Nee na lii mooy Europe. Général de Gaulle musta jàpp ne Russie bokku ci Europe, dafa mas a coopérer ak ñoom, mas a liggéey ak ñoom. Mais tey la Américains yi ñëw ak OTAN, dugg ci biir Europe, dugg Union européenne, infiltrer leen, jël ay état, def leen ay char à canon, di leen dóor ci kaw Russie pour bëgg a tas Russie. Ndax lan? Américain bi bëggul communisme. Lii kese la. Même Nations Unies, général de Gaulle sawaru ci woon. Génn na OTAN deux fois, dugg génn. Dafa mas a gëm na Europe dafa war a définir sa propre stratégie de défense militaire, mais défendre ses propres intérêts en dehors des Américains. Le général de Gaulle n'a jamais été pro-atlantique, il a toujours été pro-européen. Dafa mës a gëm ne Europe dafa war a am sa défense, am sa puissance autonome en dehors des Américains. Général de Gaulle mësta gëm Américains yi, mësta ànd ak Américains yi, parce que lii la doon bañ. Mais tey ay Macron, ñoom ñëpp dañu trahir l'héritage, dañu trahir aujourd'hui la vision du général de Gaulle bi nga xam ne moom moo taxawoon résister tey ba France mën a moom boppam. Waaye ñi ko fi wuutu ñëpp dañ ko jaay. Ñu dem nag def ay élargissement, traité de Rome ñëw, traité de Maastricht ñëw, ñu def ay élargissement, yooyu yëpp ñëw, la politique extérieure, la politique extérieure et de sécurité commune ñëw, la PESC, yooyu yëpp ñëw ak yi nga dama koy tënk parce que naa ci ñëw defal leen ci live spécial. Waaw, ni Europe élargissement yi ni mu ñëwee, tout ça, loolu da ngay gis ne élargissement yi, Américains ñoo ko dugg après, parce que le général de Gaulle n'est plus, ñi ci nekk ñoo c'est des vendus. Américains yi infiltré leen, CIA def ci liggéey bu ama ama am solo au niveau de l'Union européenne, ñëw ba ñi ñu duggee tey, Bill Gates dugg infiltré l'OMS, l'Organisation mondiale de la santé, infiltré ONU, noonu la ñu infiltré aujourd'hui l'Union européenne, les Américains. L'Union européenne bi ngeen gis ni, c'est pour les Américains. Américains ñoo ko moom, dugal fa seen lobby yi, infiltré leen, ña fa nekk ñëpp Américains yi la ñuy liggéey, parce que Américains yi li ñu bëggoon mooy utiliser l'Union européenne, def ay élargissement, ubbi ko, yaatal ko ba dëkk yi nga xam ne ñoo nekkoon bokkoon ci Russie gu démb ba, la fédération de Russie, te génn moom seen bopp, ñu fexe ba boole leen ci Union européenne ak ay financement yu am doole, nga xam ne léegi dañuy wël, dañuy wan ginnaaw Russie, xeex Russie, ànd ak bloc bi nga xam ne mooy bloc de l'OTAN, mooy Europe ak États-Unis, pour xeex ñi nga xam ne ñooy Russe. Loolu la Vladimir Poutine xam, moo tax mu taxaw di xeex ak ñoom, na leen yéen.
Ba ñuy wax ne dañuy bàyyi xuloo beeg xeex beeg defar armée yi, li taxoon mooy kenn ku ci nekk fa nga taxaw nga taxaw fa, kenn bañ a puus jëm ci sa morom, ndax kenn wut a jege sa morom. Ndax bi nga xamee ne am na crise au niveau de Cuba avec Fidel Castro, ba Khrouchtchev daal di envoyer les bateaux de guerre russes ñuy def mouvement vers donc la baie de Cuba pour tiim ki nga xam ne mooy Floride, à 150 kilomètres donc de Floride. Nga xam ne boobu bu ñu sànnee benn missile bu ñu bësee ci Washington day tas, américain day xar, Amérique day xar ci ñaar. Ba ko bañ ko waxee Kennedy ne ko les bâtiments de guerre russes ñi ngi def mouvement ci océan Atlantique bi vers donc la baie de Cuba. Pour lan? Pour faire face aux États-Unis. Ba ko Kennedy jógee, Kennedy dafa saw tubayam, daal dina nañ arrêté. Fekk booba ñi ngi doon préparer ay hostilités contre Fidel Castro au Cuba pour mën ko déstabiliser le régime de Castro. Américains yi, CIA bëgg ko monter ay coup d'état yoo xam ne comme Castro était allié donc à Khrouchtchev, aux Russes, les Russes donc on dit on va ñun tamit déployer suñu ay navires de guerre à 150 200 kilomètres des États-Unis à Cuba. Mais loolu c'est un danger parce que attention, les navires de guerre russes, c'est pas du taf yëngal, ah, c'est pas du sëriñ ak talibé ki, attention. Comme loolu c'est un danger, gis nga américains yi bëgguñu ku leen jege seen territoire. La puissance de frappe russe, américains nee nañ bu ñu stationné au niveau de Cuba, c'est un danger pour les États-Unis. Malgré nos antimissiles, tout ça, c'est un danger catastrophique. Ni ko américains yi bañee, noonu la ko Russie bañee. Russie tamit ne leen yéen tamit seen avancé bi ngeen avancé ba ñëw ba tiim suñu réew mi Russie, ñun bëgguñu ko nag. Ku nekk taxaw dadd dandu sa morom, am fooy yem, waaye bu kenn ñuuxu sa morom. Ñu signé, ñu ne d'accord, bu kenn ñuuxu ci sa morom, ndax ñun ñaan ñëpp am doole, ku ci ñuuxu sa morom àdduna mën naa tas. Ñu ne d'accord, waaye américain respecté wuñu signature yooyu. Dañoo jaar ci biir Union européenne, influencé leen, tas fédération de Russie, ñenn ñi am indépendance, ñu def élargissement di jël ci dëkk yi nga xam ne dañoo jege woon Russie, am culture russe, bokk ak ñoom aada ak cosaan, yàgg ak ñoom, di leen xëcc, di leen guerre, leen jox xaalis, di leen dugal Union européenne ngir ñu mën a wëlbatiku xeex ak Poutine, xeex ak waa Russe. Loolu tey moo dem ma dem dem di pousse, di pousse, di pousse ba agsi Ukraine, nga xam ne mooy dernier dëkk bi nga xam ne moo dox diggante Russie ak occidentaux yi, nga xam ne OTAN moo nekk ci ginnaaw, français yeeg ñëpp nekk ci ginnaaw, le bloc de l'Ouest ñëpp nekk ci ginnaaw, pour que lan? Pour ñu mën a rey Russie, rey communisme. Te loolu mooy bëgg-bëgg américain yi. Lii mooy li xew Ukraine te kenn du ko wax. Waaye ci diggante bi, en 55, c'est la conférence de Bandung. Comme am na ñaari bloc, bloc de l'Est, bloc de l'Ouest, am na ñoo xam ne ñoom les pays du tiers monde, ñu ne ñun bokkuñu A, bokkuñu B, am nañu kenn li ñu tuddee les neutriotes. Neutriotes yi yàgg nañu de, ñu ne ñoom waaw, la conférence de Bandung. Ñu def conférence de Bandung, les pays non alignés, maanaam nekkuñu américains yeeg français yooyu, waaye ànduñu ak Russie, ñun bokkuñu kenn, suñu ay intérêt la ñu doxal. Ñoom tamit ñu taxaw, mu ne muy le troisième bloc, le pays des non alignés. Est-ce que li ñuy wax mi ngi leer? Da ngeen am réew dafa am les questions nationales et les questions internationales. Léegi les questions internationales yi day impacter les actions nationales. Macky Sall lu bari mi ngi koy def ci biir réew mi. Li tax mu di ko def, ma nga jóge bitim réew, ay nit ñu nekk bitim réew, ay ñu mu lënkaloo bitim réew, ay programme yu nekk bitim réew, ñooñu ñoo koy puus muy def ci biir réew mi loo xam ne waru ko def. Moo tax il faut ngeen xam li ci biir réew mi, xam li ci bitim réew mi, lënkaloo yëpp ngeen xam. C'est important, day tax ngeen gën a mën a xam li ngeen xeex lu mu doon, dafa am solo. Kon Allemagne taxaw ànd ak France, ñu taxawal Union européenne. Union européenne googu tey moo ñëw a ñëw ba bu ngeen xoolee Union européenne tey dafa am crise, ndax général de Gaulle moom dafa bëggoon l'union des pays souverains, maanaam dañuy ànd waaye kenn ku ki nekk da ngay moom sa bopp, kenn du jël sa moomeel bàyyi ko ci biir, ndax lii la doon bañ. Bu ñu demee ba souveraineté France, souveraineté dëkk yëpp dem ba seey ci biir Union européenne, te Union européenne américain dañ ko infiltré, téye ko, di ko manipuler, di ko yóbbu fu leen neex, di ko defee xeexukaay. Loolu la général de Gaulle doon bañ. Loolu moo tax tey ngeen gis Angleterre génn nañu. Lu tax Angleterre génn Brexit? Parce que Angleterre dem na ba xam ne bu desee ci biir Union européenne day ñàkk autonomie, day ñàkk souveraineté, mu génn, bokkatu ca taxawee ne, parce que moom la Marine Le Pen di xeex. Ak lu ñu ko bañ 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 ci côté raciste, am na côté bu mu amee njariñ moom Marine Le Pen, le Rassemblement national, mooy souveraineté France. Ñoom duñu ko caaxaan, ñoom ak général de Gaulle ñoo ci yem. Doole France duñu ko caaxaan, ñoom ak général de Gaulle ñoo ci yem. Waaw, côté boobu, le Rassemblement national de Marine Le Pen est un parti nationaliste, un parti souverainiste. Comme ñun ñii di xeex ànd ak Ousmane Sonko, dañoo bëgg Sénégal nekk un parti, un pays souverain. Ñun ñëpp dañoo bëgg moom suñu bopp. Ñun ñëpp français nga ñuy war te ñoo wàcc, ñi ngi xeex pour mu wàcc ñu.
Noonu ñu ko bëggee, noonu la ko Marine Le Pen bëggee ci France, ndax Marine Le Pen dafa jàpp ne français yi, américain dañu leen a war, américain dañoo war français yi. Kon doo jël lépp sànni ko, doo jël lépp téye ko, lu ci nekk da nga koy jeex, tàllal ko, faram fàcce ko, xool la cay njariñ nga jël, la cay musiba nga sànni. Amul lenn lu baax à 100%. Oh là là, kii woote xanaa xamul lu may live. Amul lenn lu baax à 100%, amul lenn lu bon à 100%. Parti Marine Le Pen bi, parti Marine Le Pen bi am na ci ay valeurs yoo xam ne man dama koy partager ak ñoom, les valeurs de famille, les valeurs de foi en Dieu, catholique, ak yi baree bari yoo xam ne ñoom ak général de Gaulle ñoo ko bokk. Général de Gaulle était un grand croyant, c'était un homme d'église, un homme qui a la foi en Dieu, un homme qui est patriote, un nationaliste, un souverainiste. Loolu man dama ko partagé ak les nationalistes ñi bokk Front National, xaw ma le Rassemblement national, général de Gaulle. Yooyu c'est des valeurs yoo xam ne dama ko jël ci général de Gaulle. Waaw, man mii di wax ak yéen, am na côté général de Gaulle boo xam ne dama ko ci fan, parce que man dama nekk patriote, dama gëm patriote. Patriote mooy ku bëgg sa réew, ku xeexal sa réew pour sa réew am doole ba kenn du ko noot, sa réew moom boppam. Loolu la Marine Le Pen di xeex, loolu la général de Gaulle doon xeex. Non, mais ku mel ne Emmanuel Macron, Macky Sall, ñoom nga xam ne duñu ay patriote, ñooñu dañu nekk ci ay lobby mafia, des lobby donc yoo xam ne ay Khazar ñoo nekk ci ginnaaw, ay Ashkenaz ñoo nekk ci ginnaaw, mafia moo nekk ci ginnaaw, ay lobby góor jigéen homosexuel ñoo nekk ci ginnaaw, ay lobby pédophile ñoo nekk ci ginnaaw. Ñoom amuñu pays, amuñu frontière. Ñoom club la boo xam ne moo gën a puissant les états. Club boobu réalité ya bëgg-bëgg yi ña fa nekk moo ëpp doole bëgg-bëgg askan wi. Ñoom xamuñu ay état, ñoom li ñu dox mooy seen bëgg-bëgg, jël armée bi dóor, xeex ak nit ñi pour seen mbon mbon sax ci kaw réew bi. Ñoom foofu ci logique boobu la ñu nekk. Général de Gaulle nekkul woon ci loolu, dégg nga maam. Marine Le Pen gëmul loolu, mi ngi koy xeex ak keneen ak keneen ak keneen. Donc parti Marine Le Pen am na ay valeurs yoo xam ne c'est des valeurs intrinsèques universelles yoo xam ne qui sont des valeurs basées sur quand même un modèle de société bu am gëm-gëm, am pas-pas. Loolu dafa am solo, donte après am na racisme. Le racisme, oui, ça, je le condamne chez eux. C'est un parti qui prône le racisme et tout ça, je le condamne. Je suis contre le racisme, même si du ñoom rek ñoo koy def. Le racisme am na fépp. Boo demee Afrique, am na ci ñoo xam ne tey boo bëggee takk tubaab, ñaan la bul takk tubaab, jàngi, ñaan la bul jàngi, parce que kenn ku nekk nag sa bopp la gënal, du dama laa bañ. Loolu am na fépp, mais voilà, c'est comme ça. Oui, c'est la crise des bœufs de cochon. La crise des bœufs de cochon, c'est la crise de Cuba. La crise des bœufs de cochon, voilà, c'est ça. Effectivement, am na ñoo xam ne effectivement, c'est bien issu. C'est intéressant. Dañu koy tënk rek, bañ ko guddal, parce que bu guddee, effectivement, am na ñu bari naa live bi bu guddee du kii, mais ngeen xamee ko noonu. Loolu mooy premier aspect bi nga xam ne moom laa bëggoon a indi ci live bi. Deuxième aspect bi mooy li nga xam ne moom laa junj sànq, te mooy li nga xam ne mooy la réunion bi nga xam ne ñoom def nañ ko, muy gouvernement Macky Sall bi, Amadou Ba jiitu ko. Am na lu ma ci waxoon barki démb, waaye loolu lépp li muy tekki rek ci tënk ngir mu bañ a gudd mooy dañoo jaaxle, ñoom tiit nañu. Macky Sall yónni na leen ne leen il faut ngeen génn wax, réew maa ngi tàkk, fen yi bari na, Antoine Diome ngi jaar fee fen, Ismaïla Madior jaar fee fen, kenn ku nekk di fen, fen yi bari na, il faut ngeen génn wax. Waaye génn boobu ñuy génn wax musiba la ci ñoom, ndax lu ñu gën a wax fen yi di gën a leer, lu ñu gën a wax ñuy gën a suux, lu ñu gën a wax di gën a am ay jafe-jafe, ndax ay fen du bi jaaw, rawatina nga bëgg a fenal ku mel ne Ousmane Sonko. Lu ne nga takk ko ci deret bi, lu ne nga yàq ko ko, toog ci télé yi, lu ne nga wax Sénégal nekk benn pays pornographique, pornographie, réew moo xam ne léegi affaire yu caga la. Waaw, réew mi am na ay xalif généraux, fi lañ suul Serigne Touba ak El Hadj Malick ak Baye Laye ñëpp, waaye réewum caga la, réewum pornographie, sexe, drogue, cocaïne, fen moo am ci réew mi de. Fi lañ suul El Hadj Malick, fi lañ suul Serigne Touba, fi lañ suul Maolana Cheikh Ibrahima Niass, fi lañ suul Seydina Limamou Laye, fi lañ suul ñëpp, waaye sexe, drogue, cocaïne, pornographie donc lañ fi wax ci télé yi, moo am fépp, plateau télé yi moo am fépp, tant yi, gàmm yi, man nangam taan, man nangam taan, nangam réewum nangam taan rek fi am, lii fi am. Waaw, kenn du ko wedd. Waaw, république des caga loolu fi am. Ñaari atu yàlla jàppal Sonko, indi Sonko, am Adji Sarr, ñenn xalif yi sax di accueillir Adji Sarr, ñii di wax ci suuf, ñii di ruumandaat, kenn ku nekk teg say mafia. Ce sont des Khazars, ah Khazars yi bu leen yaakaar na ñoom rek la de, ñu nekk pays de l'Est yi, Khazars yaa ngi ci biir Sénégal, ñu ngi ci biir tarixa yi, c'est des Khazars. Moo tax bu ngeen leen jekkoo ñu jóg fexaw defaru, buñ leen jekkoo di leen rey, kenn du ci wax. Loolu jikkooy Khazar la, jikkooy faux juif lañu ñoom ñëpp. Moo tax man leen Sénégal dafa am ay juif yi nit ku ñuul, ay juif lañu, ay yahud lañu, mi ngi ci biir réew mi. Voilà, fa ngeen xëppi seen bëti yeewu de. Léegi nag fen nañ seeni fen yi tooy xepp, nas seeni nas, te déggoowuñu, amuñu intelligence bi. Fen mooy li gën a jafe ci àdduna bi. Fen am xel a koy def, fit moo koy def. Boo amul xel, amoo fit, mënoo fen.
Ñoom nag amuñu xel, amuñu fit, ba nag bëgg di fen. Moo tax seeni fen bu ñu ko fenee léegi, balaa jant bee fenk, fen yi na muy dem yoonam, ndax mënuñoo fen. Léegi nag dem nañ ba sës ci seeni fen. Lépp lu ñu fen, bu ñu xëyee, bu jant bi génnee ba toll ci digg njolloor, xam ndax xam ngeen dagg jantub digg njolloor, jantub digg njolloor, buñ ci tollee fen yi na muy dem yoonam. Léegi nag dem nañ ba xam ne léegi fen yi jàllatul, ndax xam nañu ne lii ay fen la. Léegi ñu ne nañ jël ay sox, jël ay fetal, xeex ak ñoom, xoqatal leen, tiital leen. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Fii ma toll nii, li may wax mu dugg seen nopp yi, ngeen dagg ko jàllale ko. Yéen sénégalais yëpp lay wax. Macky Sall fen na jàllul, pexe na jàllul, complot na jàllul. Léegi li nga xam ne moo ko dese mooy xoqatal. Jàpp na ne léegi li mu bëgg ci réew mi, xoqatal askan wi, tiital leen, moo ko koy may. Ci naka? Ci jàpp dugal ci kaso bi. Boobu ba léegi mi ngi jàpp dugal ci kaso bi, yëgaluñ ko suñu yaram. Gaa yaa ngi dugg ci kaso bi di xàqataay ak ree ak a fecc ak di daas di fanaan di yàkkamte génn pour de duggaat ci rang bi xeex. Kaso yaa ngi fees dell, mais ya yëngaluñu. Na jàpp ñëpp def ci kaso bi ba xam lu muy jëriñ. Dañuy dajji kaso yi, génn ko, xeex ak moom. Benn ñaareel bi, dem na ba di affecté. Yow boo koog man dama lay yóbbu fee. Gis ngeen niñ def Maître Ngagne Demba Touré. Yooyu yëpp pour lan? Xoqatal. Doyul, mu ne léegi day jënd ay sox Saint-Pétersbourg, indi, jël ay nervi, ay bandi, jox leen ay fetal, di leen teq ci fetal yi, di rey, di boom, di rey. Kaso la waxoon, faale wuñ kaso bi. Mu ne police, faale wuñu police. Gendarmerie, faale wuñu gendarmerie. Affectation, faale wuñu ko. Armée bi, xeexuñu ak armée bi. Lu ko dese, damay jënd ay fetal léegi. Ginnaaw ñii ñëpp mënuñu maa indil li ma bëgg, damay uti ay wuyu, ay bandi yoo xam ne dama leen di fay kenn ku ci nekk 5000 par bis, jox lay soxna la ku yëngu reyal. 2 at ngi nii mi ngi rey, ñi ngi suuli, waaye bu suba dañuy jógaat. Mi ngi rey, ñuy génn, muy rey, ñuy jóg, muy rey, ñuy jóg, ba fu mu yem neex. Loolu dafa am lu muy wundu, dafa am lu muy jur ci xeex bi. Ndax ki ngay xeexal mu am lu mu la bëgg a sëf ci nooteel, ci ñaari mbir la ko mën a defee pour mën a am li mu bëgg. Benn bi mooy mu naxanteeg yow, nax la, nax la, nax la cim xel ba noot la. Su la mënta nax cim xel, da lay jéem a teg fitna pour noot la. Macky Sall jéem nañoo nax cim xel, ñu xamal ko ne ko suñu xel moo gën a màcc xelam, mënuñoo teg xel moom ba war ci suñu kaw, xam na ko. Ba mu demee ba xam ne loolu mënut a jàll, daf na léegi naa uti ay sox fitna, teg leen ko ci kasoog police ak gendarmerie ak fetal yi rey, yóbbu seeni fit, boom leen, rey leen ngir ñu dellu ginnaaw, ndax ay mboqat lañu. Boobu tamit mi ngi koy jéem, sottiwul. Kon ñaar yi armée yi mu am, ñaari pexe yi mu am yëpp lajj na. Bu mu ci manti teg rek, pare nañu pour dégg ko. Léegi amul pexe. Macky jamono yi may wax ak yéen amatul pexe, ndax lu mu jàppoon na bu ko yëkkatee sëf ko askan wi, askan wi dellu ginnaaw, ndax ragal askan wi fit wi ñu am, taxaw gi ñu taxaw jaamaarloo ak moom, jël suñu bakkan yi jaayante ko ak moom, loolu moo ko néewal doole. Amatul pexe fi mu toll, ndax li gënoon a rëy lu mu mënoon a def pour jàpp ne bu ko defee dana am ndam ci li mu bëgg mooy rey, faat ay bakkan. Mooy li mujj loo xam ne képp kuy def ci àdduna bi dictature, képp ku bëgg a noot aw askan, li ngay mujj a jëfandikoo comme moyen, comme pexe buy tax nga mën a am noot saw askan, mooy yëkkati ay sox, ay fetal di dóor, di teq fetal, teel di rey. Ku yëngu nga rey. Ku mas a jiite réew mi ci fitna noonu nga ko jiite, fetal, ku wax ma rey, ku àndul ak man ma rey la. Loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a rëy ci ku bëgg a noot aw askan di jëfandikoo. Bu demee ba sës, looloo koy dese. Loolee nag moom la Macky Sall yëkkati nag, ñu ne ko ñun lii sax même boo ko yëkkatee, nga xam ne mooy sa pexe yu mujj, mooy sa dernier moyen, ragaluñ ko, pare nañ pour dee. Yow yaay compter, del compter. Commencé nañ wàññi suñuy néew di ñi ngi wàññi, ñi ngi wàññi suñu néew. Compteel, dana am foo xam ne bu fa àggee te àgg na fa, dee gi àgg na foo xam ne léegi CPI day taxaw. Le traité de Rome bi nga xam ne moo institué la Cour pénale internationale dafa am compétence ci lii Macky Sall nekkee, léegi day taxaw pour xamal leen ne aw askan wu taxaw kenn mënu koo noot. Boo ko bëggee nax, mën nga koo nax benn yoon, waaye mënoo koo nax toujours saa su ne du jàll. Boo demee ba naxa yi jeex, mënatoo koo nax, nga ne dama koy xoqatal, jéem ko rey.
Mën ngaa rey benn, ñaar, ñett, waaye am na foo xam ne bu fa rey gi àggee, il faut nga takk sa bagage dem. Foofu lañu ànd ak moom. Macky dañ koo acculé, maanaam dañ koo wër ndomba, amul pexe. Wër ndomba gi mooy ragaluñu kaso, ragaluñu tëdd ci ay bàmmeel. Loolu mooy suñu arme. Ñun suñu arme yi ñu am nekkul ay xeer aki, nekkul sax ay cocktail molotov aki, nekkul sax ay lance-pierre, donte ci la bokk. Waaye arme bi ñu am bi gën a efficace contre Macky Sall mooy taxaw tiim ko, mu ñu dóor ay bal, ñuy suuli, bu subaa ñu jóg taxawaat, mu dóor ay bal, ñu suuli, bu gannaaw subaa ñu taxawaat. Rey gi day am foo xam ne bu fa àggee dina am ñu dee de, dina am ñu mu rey, waaye ñi mu rey moom ñooñu dañ koy jiitu rek, waaye da leen di fekki ndax moom dañ ko rey. Ndax am na foo xam ne bu fa xeex bi àggee psychologiquement, li ma leen di jox nag, man je suis dans, man dama nekk ci guerre psychologique. Man guerre psychologique laa def, moo gën a garaaw guerre arme ak fetal. Macky ay fetal la gën ak ay munitions. Ñun suñu xel bi lañuy xeex ak Macky Sall ak suñu fit bi. Moom dafa yor ay milliards, gën ay arme ak ay sox. Ñun yoruñu 10 francs Mali, waaye suñu fit bi ak suñu bakkan bi la ñuy xeexee ak moom, ndax loolu moo gën a efficace foofu. Ndax Macky mënta rey Sénégalais yëpp, donte Cheikh Yérim Seck nee na ko reyal Sénégal yëpp, 100 boo jël reyal 80 yi, 90 yi, bàyyi fi 10 bi. Cheikh Yérim moom loolu la wax, apologie au génocide la def. Cheikh Yérim Seck, faux journaliste, il a fait un appel au génocide, il a fait une apologie au génocide. Il a demandé au président Macky Sall de tuer les 90% de la population sénégalaise pour imposer sa volonté contre Ousmane Sonko. Voilà ce que Cheikh Yérim Seck a dit publiquement deux fois, il l'a répété. C'est une forte conviction chez lui. Je le vois maintenant essayer de se dédire pour dire que j'ai pas dit ça, j'ai pas dit ça, j'ai dit ça. Gis nga, il faut ngeen respecter Sénégalais yi, bàyyi di fonto askan wi. Macky Sall nag mi ngi ci loolu. Nañ xool ndax Macky pare na pour rey 90% Sénégalais yi, bàyyi fi 10% bi. Loolu yow ak man, ñun ñëpp war a taxaw jaayante ko moom, sëf ko suñu bakkan. Macky Sall amatul pexe, parce que lépp lu mu tegoon comme pexe, jàpp na bu ko sëfee askan wi, askan wi dellu ginnaaw. Pexe yooyu sottiwul. Te bi ci gën a kawe, li ci gën a rëy, li ci mujj, li mu gën a rëy, gën koo fonk, mooy rey, faat ay bakkan. Mois de mars la jóg tuumal Ousmane Sonko ci ay fen. Ay gone jóg na ko ay fen la, li ngay wax ay fen la, jël seen bakkan tey la ko jaay, jox ko Macky Sall, jaay ko, jaay ko ko. 14 ndaw mu dugal, mu rey leen, ñu suuli. Ñi ay martyr, àjjana la ñuy yeewoo suba, incha Allahu rabbi, kenn leen fàtte. Ñu tappale seen tappale 2 at, teg seen yi daan génne, teg ko ci ko Ousmane Sonko, daan yu bokkul ak lañ ko doon tuumaal. Naa ci dikk. Ñu génn barki démb, li deewaat ci nit ñi mat na 50. Déegi jeexagul de. Ñoom 16, ñaar fukk ak juróom-benn lañ wax, am na si na fukk, 26, tout ça, waaye ëpp na ko, dem na ba 50 personnes wala 80. Ñëpp recensé guñ la, ñëpp dina leer. Kenn ku ne yaa ngi joxe sa chiffre, chiffre officiel bu définitif bi génnagul. Sans compter les blessés, ñi ngi dóor ay bal ci tànk, dóor ay bal ci biir, ñii dóor ay bal ci bopp, ñii lafañ, ñi ñu dagg leen, les amputés, les blessés, ñoom ñëpp defaguñu état des lieux yi, lépp a ngi suñu kanam. Lu tax? Parce que li ñuy xeex dafa kawe. Moom li mu jàpp ne bu ko sëfee askan wi ñu dellu ginnaaw làqatu, ndax suñu bakkan yi dañ koo bëgg a sakkanal ci ay tappale ak nooteel. Suñu bakkan yi duñu ko sakkanal, amul. Suñu bakkan yi dañ koy jaayanteeg Macky Sall. Bu mënee rey Sénégalais yi, comme ni ko Cheikh Yérim Seck digalee, na rey ñëpp, waaye li mu bëgg du ko am, lu dul mu faat Sénégalais yëpp, dos fi moom képp doo ko doxal. Mais tant que ñoo ngi dund, ñun ndaw ñi ci réew mi, Macky Sall li mu bëgg du ko am, incha Allahu rabbi. Lu leer laa leen di wax. Léegi nag loolu moo leen jaaxal. Pexe yi ñu doon nas yëpp sottiwul ci Ousmane Sonko, waaye pexe yi ñu doon nas ci askan wi ngir bëgg leen a noot, benn sottiwul ci askan wi. Tey lañu gën a ñeme dee. Xam nga Macky dafa am lu mu yee ci Sénégalais loo xam ne man dama cee am kontaan, dama ko koy sante. Macky dama koy sant. Am na loo xam ne def na ko ci réew mi muy lu ama am solo. Macky Sall daf ko def ci Sénégal muy lu am solo loo xam ne kenn bàyyiwu ci xel, mais man dama cee bàyyi xel. Mooy Macky Sall am na loo xam ne fexe na ba dootul jóge Sénégal daay man. Macky Sall fexe na ba Sénégalais ñeme kaso benn. Macky Sall fexe na ba Sénégalais ñeme dee. Déggu leen ma de. Macky Sall indi na Sénégal ci benn façon gisinu sénégalais bu bees boo xam ne moom Macky moo ko liggéey. Loolu moom réussir na ko. Loolu moom bilan wu Macky Sall lu positif la ci man. Man lu ma rafetlu ci Macky Sall, su ma amee lu may rafetlu ci Macky Sall, bokk na ci li Macky Sall indi réew mi ci fitna ak tëj kaso bu metti boo xam ne Sénégal léegi kenn ragalatul dem kaso, ndax ni Macky Sall yombalee dem kaso nit sénégalais yi ba léegi léegi dañ koo miin. Loolu man daf maa neex. Benn ñaareel bi nga xam ne Macky Sall indi na ko ci réew mi ba léegi nekkatul luy xoqatal nit wala lu koy tiital wala loo xam ne nit ñi dañ ko ragal, mooy faat bakkan, rey nit ñu suuli ci xeex dëgg. Macky fexe na ba sénégalais yi ñemeetuñu, ragalatuñu fetal, ragalatuñu balu fetal, Ragaluñu dem tëdd ci bàmmeel yi. Loolu Macky fexe na ba mu dugg ci ndaw ñi léegi. Ndaw ñi léegi dañoo ñeme dee, dañoo ñeme dem kaso. Waaye léegi ñaar yi bu ko Macky Sall fexe ba boole ko ci bilan bi mu yoree réew mi 12 at, fexe na ba sénégalais yi ñeme nañu kaso, ndax Macky moo yàq kaso. Bu njëkk dañoo ragaloon kaso ndax dugg kaso yomb, lu la fay dugal caaxaan du la fa dugal. Macky indi ay fen ak ay tappale, xef xippi kaso, xef xippi kaso, xef xippi kaso, mandat de dépôt, mandat de dépôt, juge yi mu am ay juge yoo xam ne léegi Mamadou Seck ak ñooñu dañ leen a tuddee juge mandat de dépôt d'office automatique. Sénégalais léegi li ñu gën a xam mooy mandat de dépôt. Macky ko indi ci réew mi, ñu yaakaar ne loolu Macky bu koy def yaakaar ne day xoqatal askan, da leen di ragalloo, waaye la mu jur mooy effet contraire. Parce que maa ngi ci psychologie lay def de, sociologie ak psychologie lay def. Macky acte yi muy posé dafa yaakaar na day lor sénégalais yi, waaye da leen di dimbali, ndax gone yi léegi dañoo ñeme kaso, ndax juge mandat de dépôt ba mu fa teg muy Mamadou Seck, mandat de dépôt, mandat de dépôt, mandat de dépôt. Léegi min nit ñi dañoo miin mandat de dépôt, nekkatul lu ñu ragal, dañ koo miin léegi, dañ koo adopté. Loolu ñun dafa baax ci xeex bi ñuy xeex. Xeex bi ñuy xeex dafa baax li nga xam ne moom lañ ñuy xoqatale ñu miin ko. Ab virus bu duggee ci sa yaram première fois da lay sonal, mais boo ci fajoo ba tane da ngay am lu ñu tuddee immunité. Sa yaram day xàmmee virus bi, sa anticorps yi, les globules blancs dañuy xàmmee virus bi, ba bu ëllëgee bu dellusiwaatee dañ koy nag piix tii teg ko fële na ko yow xàmmee na jaroon nga fi xaw ñoo sonal, waaye bi yoon moom duñ la bàyyi foo nooyee, boo dugg ñu lay kepp teg fee. Loolu la ñu tuddee les globules blancs, les anticorps, ndax identifié nañ virus bi ba xam ko. Macky nag loolu la ñu dimbalee. Macky daf ñoo dugal ci kaso bi ba ñu miin kaso ba mos kaso. Léegi suñu yaram yi ak suñu ruu yi dañoo na maanaam dañoo fend ci kaso. Léegi kaso nekkatul lu ñu ragal, Macky dañu ciy dimbali. Déggu leen fi may waxee de. Yàlla du nit. Yàlla buy xeex ak yow ci jëf yi ngay xeexee yow la ngay jàpp ne boo ko defee yow ci ngay am ndam, ci la Yàlla di dugal xeexam. Yàlla moom, Yàlla du nit. Macky li muy jëfandikoo yaakaar ne loolu moo koy may ndam. Macky ndekete ñun lay liggéeyal. Moom bu muusoon kaso gi da koy baax, rey gi da koy baax te uti beneen pexe, waaye tëj ci kaso ak rey nit, loolu Macky ñun la koy defal. Ñun ndaw ñi léegi miin nañu kaso, miin nañu nit. Sénégal la nar a baax nag, ndax Sénégal du baax mukk tànk nit ñi mënuñoo pare pour dugg ci kaso yi. Sénégal du baax mukk tànk sénégalais yi pare wuñu pour dee. Loolu Macky mi ngi ciy def liggéey bu am solo, ma di ko ci gërëm. Déggu leen fi may waxee de, fi may waxee dafa xóot. Borom xel yi laay waxal ak ñi pare. Gaa yi nekk ci kaso bi ñoo gën bu ñu génnoon tey, ñoom ñoo leen daa xeex. Ñi nekk ci kaso bi seen yaram yaa ngi xasan pour yàkkamtee génn pour xeex. Kon kaso bi amul njariñ. Kaso bi dafay créer ay mécontent, créer kaso bi day tax boo fa demee da ngay gën a bëgg a xeex, sa yaram day xasan. Kaso bi boo fa duggee boo gënee da ngay donc Macky amul pexe. Aw askan lu mu kenn du xeex ak moom. Jënd ay fetal ki ut ay équipement ki ay oto ki Moussa Fall ak Antoine Diome ci yam mënu leen a Moussa ka maccaat ba gañe xeex bi. Mënta ne, ndax gañe xeex bi mooy boom ñëpp, faat ñëpp, rey ñëpp, te foofu du ngeen fa àgg ñun, foofu du ngeen fa àgg. Te ñun dañoo pare pour dee. Bu ngeen reyee 10 100 jóg, bu ngeen reyee 100 000 jóg, bu ngeen reyee junni million jóg. Noonu la ñuy xeex ak yéen ba am ndam ci yéen, ci nii wala ci nee, amu leen pexe. Kon arme bi ngeen gën a am yéen, seen arme bi gën a rëy nekkul cocktail molotov, nekkul lance-pierre, nekkul ay xeer, nekkul yooyu yëpp, donte loolu ay arme la, mais arme ultime bi ngeen am, arme bi gën a rëy, bi gën a doole, bombe atomique bi ngeen yore yéen ndaw ñi, bombe atomique bi mooy pare pour dee. Ñun ñiy xeex ñëpp ñu taxaw pare pour dee, mooy kooku mooy bombe atomique, kooku mooy bombe nucléaire bi contre Macky Sall. Parce que Macky li mu jàpp ci boppam mooy ñun pare wuñu pour dee. Li mu jàpp mooy ñun ñemewuñu dee. Li mu jàpp mooy ñun bëgguñoo dee. Ñett yi la jàpp: bëgguñoo dee, pare wuñu pour dee, ñemewuñu dee. Fépp fu mu toog di wax dina sa ko nocc pour num ñuy nootee Macky Sall. Li muy jiital ca noot ga, ca xalaat ga, mooy sénégalais yi ñemewuñu dee, pare wuñu pour dee, dañoo ragal dee. Moom li muy nas yëpp ngir bëgguñu koo sëf ci doole, ci loolu la ko teg. Waaw, foofu mu teg nag gis-gisanam, giseem boobu jàpp na ñun lii mu lim na ñun nekkul ci ñun, mooy ñemewuñu dee, pare wuñu pour dee, dañoo ragal dee. Ñett yi mu jàpp moom Macky Sall, dañ koy wan safaan bi, contraire bi, ne ko ñu ah kañ da ngaa juum, pare nañu pour dee, ñeme nañu dee te ragaluñu dee. Xam nga ki lay pexeel Pexe yi mu teg ko ci xalaat boo xam ne lii ak lii ak lii la. Mu ne ñii nii ak ñii lañu mel, bëgguñu lii, ñemewuñu lii, bu ma leen sëfee lii am li ma bëgg. Léegi ñun dañoo war a intelligent, fexe ba kooku noon bi lim ñu bëgg a sëf ci fan la ko teg. Buñ ko nattee ba xam fi mu ko teg, foofee mu ko teg, ñun dañuy fexe ba mbas ko, dañuy fexe ba moy ko, ne ko li nga jàpp ci ñun loolu nekku fi. Dangaa jàpp ne ñemewuñ dee, dañ lay won ne ñun dañoo ñeme dee. Dangaa jàpp ne ñun kat dañoo ragal kaso, daañu la won ne ñun ñeme nañu kaso. Lépp loo jàpp ne nekkul ci ñun, dañ ko ragal ba daf ñuy taxal lox, daañu fexe ba wan la contraire bi. Kooku mooy arme atomique bi, kooku mooy bombe bi. Moo tax il faut que ñu pare ñun ñëpp psychologiquement, mentalement, ba lépp lu Macky Sall jàpp ne dañ ko ragal, ñu xamal ko ne ko ragaluñ ko. Loolu mooy arme bi ñu gën a am, mooy arme bi ëpp doole, mooy sox bi ñu gën a am contre Macky Sall. Déggu leen ma de, dégg li may wax, déggu leen ko de. Li may wax déggu leen ko. Déggu leen ma de. Déggu leen. Loolu mooy lu tubaab tuddee détermination, courage ak détermination. Suñu armée bi ñu njëkk a am du ay cocktail. Cocktail yi daf ñuy dimbali, ndax boo amee ay cocktail molotov, am ay lance-pierre, am ay xeer, am lépp looy xeexukaay, boo ko amee te amoo fit. Gis nga guerre fetal du ko régler de, ak i bombe de. Guerre fit moo koy régler. Képp kuy dem guerre, képp kuy xeex te amoo fit, doo gañe. Buñ la joxoon matériel yi nekk ci àdduna bi yëpp nga di ko xeexee ji, booy yox yox yi amoo fit, boo ñemewul dee doo xeex. Moo tax soldat sëpp lañ leen njëkk a jàngal mooy dañuy liggéey seen xel yi, travailler leen psychologiquement, dafa leen ay brainwash, dafa leen ay lavage de cerveau, ba nga xam ne booy solu soldat, booy dem xeex, sa xel dootul nekk ci dund ak dee, danga koy fàtte. Ndax loo bari bari ay pexe, yor ay canon, ay char de combat, ay kalachnikov, ba noppi amoo fit, doo gañ a xeex. Xeex fit moo koy gañe, te ki am fit mooy ki yemale dund ak dee. Newoon naa leen kenn du dund te parewoo pour dee, ndax dee moo jur dund, dee mooy ndeyu dund. Yàlla dee la njëkk bind soog a indi dund. Dee la Yàlla bind, génn ci dund. Kon boo bëggee dund, il faut que nga ñeme dee. Matériel yi ngeen di ut yëpp pour xeexukaay ko, bu ngeen parewul pour dee du ngeen gañ a xeex bi. Kon xeex bi c'est psychologique, c'est mental. Xeex ci bopp la d'abord. Bu ñu amee boobu posture, am adopté suñu bopp yi, ñun ñëpp xam ne ñun ñëpp ay cadavre yu dee lañu. Ñun ñëpp dee nañu ba noppi. Ñun ñi ñëpp di xeex ak Macky Sall, ay néew yuy xeex lañu, néew yu jóg di xeex. Loolu la kenn ku ci nekk ci sa bopp war a def sa bopp na yow néew nga, dee nga ba noppi. Yow moom gas nga sa bàmmeel pour dugg ci, boo demee doo dellu si. Soldat yi xeex di am ndam yëpp noonu la ñuy def. Bu ñu dem guerre dañ naan duma dellu si, mooy tax nga mën a dellu si. Waaye booy dem guerre naan damay dellu si, doo guerre. Boo demee doo dellu si, ndax da nga fa ragal ragal gu toll ne doo fa xeex la nga fa war a xeex pour am ndam mën a dellu si. Ragal ga ngay ragal ba tax doo xeex, ci lañ lay reyee, doo dellu si fa. Fekk fit wa nga waroon a àndal ca xeex ba moo la waroon a may nga mën a gañe xeex ba ba dellu si. Waaye booy dem di guerre te amoo fit, ndax bëgg a dellu si ci ragal, ñàkk fit ga nga ñàkk ca fi ca guerre ba, ca lañ lay boome ba doo dellu. Déggu leen ma de. Il faut que ñu am ndaw ñu déterminé wu, ndaw ñu am pas-pas, ndaw ñu dogu, ndaw ñu taxaw temm, ndaw ñoo xam ne, parce que li tax sax loolu war a nekk mooy ndaw ñi yéen da ngeen amul dara. Ndaw ñi yéen seen lépp ngeen war a def ci xeex bi. Lu tax ngeen war a ko def seen lépp? Xam ngeen lu tax? Parce que amu leen dara. Xam nga seen lépp, déglu leen baax, dama ne ndaw ñi seen lépp ngeen war a def ci xeex bi. Waaye lan mooy seen lépp? Yéen ndaw ñi seen lépp dara la, zéro. Ndax mag ñi ñoo toog ci kaw nappaaje jeeg ji, sàcc alalu réew mi, seddoo ko seen biir, xañ leen ko yéen ndaw ñi. Ndaw ñi yéen amu leen benn cër ci réew mi, amu leen dara, dañ leen a xañ lépp. Nit ki nag bu ñu ko xañee lépp day ñàkk lépp. Ku ñàkk lépp nag da ngay jël risque, da ngay risque sa lépp. Waa gi nee na je risque tout. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ko j'ai rien à perdre. Ñu ne ko pourquoi t'as rien à perdre? Mu ne leen parce que j'ai rien. Celui qui n'a rien n'a rien à perdre. Et celui qui n'a rien à perdre risque tout parce que il n'a rien à perdre. Il n'a rien à perdre parce que il n'a rien. Déggu leen ma de. Ku amul dara da ngay sóob sa lépp, loo am jël, ndax amoo loo ci ñàkk. Amoo looy ñàkk ndax amoo dara. Amoo dara parce que dañ laa xañ lépp.
Ku ñu xañ lépp, da nga jël sa lépp def ko ci xeex. Bu jàllee nga am dara, bu jàllul amoo looy ñàkk, ndax amoo woon dara, ndax dañ laa xañ sa lépp. Est-ce que wax ji leer na? Li may wax leerul de, dafa mel ne yéen déggu leen ma de, maa ngi wax mais seen tekkaaral gi leerul de, dafa mel ne damay wax rek mu dem ci mbooy gi de. Nekkuma ci seen xol yi de, maa ngi ci seen xel yi, ci seen biir xel laa dugg di ngun nguni fi mu toll nii. Xooluma, yoruma bët, yoruma dara, sama xel laa jël dugg ci seen biir xel yi, maa ngi ci seen psychologie, maa ngi seen xel yi de, te sentiruma leen. Est-ce que li may wax leer na? Ku ñu xañ lépp ci doole, da ngay jël sa lépp def ko ci xeex ngir ñu jox la say àq ak sa yelleef yiñ la xañ. Dañu laa xañ lépp, lu fi des amoo dara, sa lépp lañu foqati ci doole. Waaw, bu ñu foqatee sa lépp ci doole, doo jël li nga desee sa fit takk ko xeex ak ñoom ba am loo foqati ci ñoom. Ñu naan la déedéet, mën nga cee dee, mais boo ci dee nag yow dee nga ba noppi di. Ku ñu xañ lépp kay dee nga, dangaa dee physiquement wala nga dee moralement, nga dee matériellement. Dañ laa xañ matériellement, moralement, ci dignité. Dee nga yow bu yàgg, sa jëmm gi rek nga fa nekk di lay di pëyi pëyi, mais dee nga. Xañ nañ ne lépp, amoo dignité, amoo am amoo man-man dara, lépp dañ la koo xañ ci réew mi. Yow dee nga, dangaa dee, yow cadavre nga, yow dundoo. Waa léegi bu ñu la reyee xañ la loolu lépp, nga xam ne mooy li nga xam ne bu ko nit amul dund amu fi. Nit dafa am, nit du jëmm rek, nit jëmm la ji am ruux, juy lekk-lekk gu sell, di faju, am ay àq ki ay yelleefam, mën a takk jabar, mën a sëy, mën a fonder famille, mën a am lu mu dundee te du yelwaan, mën a dimbali ay waajuram bu ci xaje, man cee dem màkk bu ci xaje. Man loolu mooy dund. Mais dund rek du xëy di noyyi noyyi, bàyyi may dañuy noyyi, garab dañuy noyyi, loolu du dund. Loolu bu dee rek mën ngaa nekk bàyyi ma, mën ngaa nekk garab. Bu ñuy wax nit kay mooy leneen la nga xam ne moom laa lim léegi, moo làmb ak dund doomu aadama. Loolu bu fi jógee kay, kon yow jëmm gi rek a fi nekk, mais dund amatu fi. Jëmm yi kese nag amul njariñ, dund gi dafa am lu mu làmboo. Loolu bu fi nekkul ñu xañ la ko, da ngaa war a jël jëmm ji xeexe ko, def ko bomb, jëmm ji def ko bomb pour que say àq ak sa yelleef dellu si. Wax ndax dee nga ba noppi. Kon bu ci korkoral dara, bu ci sakkanal, du dund du xëy di nooyee ka nooyi, loolu du dund. Dund mooy xëy di nooyi, xëy di lekk, xëy di naan, xëy di liggéey, xëy di am payoor, xëy di am jabar, takk sos famille. Boo mënee dem màkk, dem màkk, bu tabaski jotee nga mën a am loo jëndee xar, mën a xotti sa jabar. Loolu mooy dund. Loolu boo ko mënta am da ngay xeex. Te ñi naan ñi lay wax bul xeex ñëpp am nañ ko. Moo xam sëriñ bi la, moo xam xalif bi la, moo xam ki nekk ci politicien bi, moo xam ko ànd ak Macky Sall. Ki leen naan bul xeex, ki leen naan ku dee yaa perte, ku leen naan kuñ ci boom yaa perte, moom am na loolu. Lii muy lii ngay xeex bëgg koo am, mu bañ nga xeex ko, moom mi la koy bañ a xeex la, moom am na ko. Moom fi mu toog lay toog, lépp di ko fekk si, te li ñu ko koy indilee yàgg moom a ko bokk. Ñu xañ la ko, moom jox ko ko, nga jóg di xeex sa wàll, mën la bu ko xeex. Kooku du sa mbokk, kooku bëggu la. Xeex Macky Sall mooy xeex pour dund. Ku xeexul Macky Sall, xeexuloo pour sa dund yell, xeexuloo pour dund. Ndax Macky saa su xëyee mi ngi teg jéego bu lay xañ nga mën a dund yow. Ci loolu lay liggéey. Amul bis bu muy yeewu boo xam ne dana xalaat wala mu jëf loo xam ne day tax sa dund mën a antu. Yow mi may déglu, amut lu koy safaan bi dong lay dox, lu koy yàq. Waa kii boo jógul xeex ko, jaay ko sa bakkan, doo dund. Jaay ko sa bakkan. Jaay ko sa bakkan, ça passe ou ça casse. Màggat moo xubi daas na mu fi jóg di waaraate di wax, bu leen ko faale, bu leen ko déglu. Ndax màggat mu xubi daas moom bu dee ab xalif la, boo laalee kër maamam wala kër baayam mu jóg taxaw def nekk ab segg, yuuxu, saaga, def lu ko neex, tëkku la. Li may wax gis ngeen ko ba tey. Koo ci ne duur baaraam ci li fi maamam bàyyi, li muy korkoral, li muy dundee, addiye yeeg taalibe yeeg xaalisu nguur gi, koo ci ne duur baaraam nga dégg mu wax la loo xam ne da nga xam ne lépp dëgg la, luy tàkkatu du fay la lay wax. Waaye yow sa dund yow ñoru ko moom, sa tekki ñoru ko, sa am-am ñoru ko, sa ndóol ñoru ko, sa booy dee yoonam new ci. Ñoom seeni teraanga na dox, moo xam ci nguur gi, moo xam ci sëriñ si, na seeni teraanga dox rek. Waaye yow mi nga xam ne yaa nekk ci diggante marto bi ak enclume bi ñuy dóor, yow mi nekk ci digg bi, yow mi ñuy nàmm, yow mi nga xam yaay weñ bi, marto bi dal ci sa kaw, yow moom Ñoom seen yoon nekku ci. Waaye moom mi yor marché buy dóor ci weñ gi ngir bëgg koo nàmm, bu marché bi juumee ba dal ci baaraam bi, da ngay dégg mu yuuxu ne wuy sama ndey. Marto bi ñu lay dóor yow ngir di la nàmm, ki la koy dóor bu juumee moom ba mu moy ba dal ci baaraam bi, da nga koy dégg mu yuuxu, day teg marto bi ci suuf ndax ci boppam la ko dóor. Waaye tant que mi ngi la koy dóor yow, moom yoonam newu ci. Loolu mooy yenn sëriñ si ak politiciens yi, lii mooy seen taxawaay. Yow nag yaay am sa fulla, yaay yeewu. Amul sëriñ, amul doomu diw, amul sëtu diw, amul mooy xalif bi, amul sa yoon newu ci. Sa àdduna ngay toppatoo, ku ci ànd ak yow nga ànd ak moom, ku la ki seetaan nga ba ko. Est-ce que li may wax leer na? Mu des nag li nga xam ne mooy conséquences yi nga xam ne moo am ci seen procès bi. Nga xam ne Adji Sarr mi ñuy wax naan dañu condamné Ousmane Sonko ci li nga xam ne mooy corruption de la jeunesse, comme corruption de jeunesse, nga xam ne ay tappale la. Waaye même boo ki taxawoon sax loolu, taxaw ci corruption de jeunesse, nga xam ne bokkul woon ci procès bi, bokkul woon ci tuuma yi, kenn mësu koo àtte, kenn mësu koo déglu kenn. Ismaïla Madior Fall nee na juge d'instruction bi Maham Diallo ci ordonnance donc de mise en accusation bi et de renvoi donc vers la chambre criminelle de la cour pour que ñu mën a àtte Ousmane Sonko ci tuuma yi, yokkoon na ci ne am na benn chef d'accusation buñ ci def boo xam ne mu ne pratique corruptrice de jeunesse, pratique corruptrice de jeunesse. Ismaïla Madior Fall la mën a fen. Moom français bi sax da koy tourné nu ko neexee. Moom daal xam naa moom daal kii daal mën naa inventé, kii daal xawma biir bi lu ci nekk, waaye man daal jaaxal na ndaw biir bu xasaw fen rek ku mas a gis lu mel nii. Waaye li ci gën a doy waar mooy moom Ismaïla Madior Fall, keroog bi ñu àttee le 1er juin, le 2 wala le 3, dafa dem ci télévision bu ñuy wax E-Media, su ma juumul, su ma juumee ngeen jubbanti ma, ñu laaj ko fa, interroger ko, mu tontu ne juge bi wala procureur dafa def li ñu tuddee requalification, maanaam dañoo dem ba ca biir ñu gis na xëy ne liñ ko doon toppee amul, leneen moo am, ñu jukki loolee ne lii moo am waaye du lee, ñu daal di koy utalaat aw turu bees. La ñu jàpp ne moo am, ñu tuddal ko aw turu bees, te mooy lii ñu indi muy corruption de la jeunesse. Nee na corruption de la jeunesse bi mi ngi jóge ci requalification des faits yi procureur bi xawma juge bi def. Ismaïla Madior moo ko wax de. Bi ñu àttee ba ca ëllëg sa wala ñaari fan dem na ci benn télé wax ko fa. Waa léegi naka nga mën a waxee ci njàlbéen ne daan bi ñu daan Ousmane Sonko boo ko woon ci tuuma yi, waaye juge bi moo ko requalifié, moo ko inventé, moo ko indi, ñu teg ci 10 fan nga ñëwaat ne juge d'instruction bi doon def enquête bi moo dëxëñ ca xëtam mu mujj wa muy jox juge bi ne ko àtteel ne Ousmane Sonko nañ ko topp ci pratique corruptrice de la jeunesse. Maam Ismaïla Madior Fall ci boppam dafa weddi boppam, dafa wax ba noppi dikk weddiwaat boppam. Mënoo ñëw ne juge bi dafa def requalification, nga ñëwaat ne juge d'instruction bi dafa dëxëñ ci biir ordonnance de renvoi bi benn chef d'accusation bu mu tuddee pratique corruptrice de la jeunesse. Lii naka la ko nit ku ne moo yor justice Sénégal mën a génnee ci aw làmmiñam ci ñaari wax yu wuute yoo xam ne seen diggante matul 15 fan? Ci diggante 15 fan wax nga fi ñaari wax yu bokkul ci benn attekaay bu taxaw, nga lay ne lii moo tax ñu def ko, nga dikkaat wax beneenu lay wu bokkul ak woowu. Damay laaj, ñaari wax yëpp moo ko waxoon, qualification la wax ak pratique corruptrice de la jeunesse. Su fekkente ne Li mu mujjee wax te mooy juge bi moo ne nañu ko topp aussi ci pratique corruptrice de la jeunesse. Bu fekkante ne loola ma nga ci ordonnance ba, Ismaïla Madior, sa wax bu mujj bi nga ne ma nga ci ordonnance ba te doonte nekku ci, gis nañ ko, génne nañ ko yëpp, gis nañ ko, dara newu ci. Même bu ci nekkoon, bu nekkoon ci ordonnance bi, waaw, lan moo tax ba nga njëkkee génne gannaaw àtte bi nga ne corruptrice pratique, nga ne corruption de la jeunesse bi lu bees la loo xam ne juge bi moo ko indi ci dossier bi par requalification? Su fekkante ne li nga mujjee wax te mooy am na ca biir daan ya ñu joxoñ ne moom la ñuy teg Ousmane Sonko, bu fekkee amoon na ci kay, pourquoi ñuy requalifier? Bu fekkante ne daan bi ñu ko daan mooy corruption de la jeunesse amoon na ci réquisitoire procureur bi, ordonnance bi plutôt, pas waaw procureur bi réquisitoire la def, mais juge d'instruction bi moom ordonnance la def. Bu fekkante ne woon ca biir ordonnance ba juge bi nga xam ne moo doon def instruction bi prévoir na, faggu na corruption de la jeunesse ca biir, waaw, pourquoi kon bi ñu ñëwee tribunal di àtte ñu requalifier? Pourquoi ñu requalifier? Est-ce que déglu ngeen ma? Déglu leen ma de. Lan moo tax ñuy requalifier bu fekkante ne daan bi kay prévoir fàggu nañ ko, prévoir nañ ko, pourquoi ñuy requalifier? Est-ce que dégg ngeen laaj bi may laaj? Est-ce que gis ngeen sew-sew bi may wax? Mbir day am wala mu ñàkk am. Su amee jërul ñu di ko wër, jërul ñu di ko wër. Nee nga daan bi ñu ko daan fàggu woon nañ ko, kon que jërul woon ñu koy wër. Wër gi ñu koy wër nag mooy di requalifier, di ko utal borom loolu ak fu ñu ko jaarale. Maanaam mbir mi am na wala amul. Bu amul dañ koy jéem a wuti, mooy requalification. Su amee kay jërul wuti, jërul requalifier. Waaye ñaari wax yépp la wax. Nee na mbir mi am na ba yàgg mu ne mbir mi dañ ko, mbir mi fàggu woon nañ ko ba yàgg mu ne mbir mi dañ koo wuti, néewu fi woon, dañ koo wuti, mooy requalification. Donc Malay Seck, on va te bloquer parce que ñi ngay bind kenn xamul lu mu doon yooyu yëpp. Donc on vous bloque systématiquement. Am na yoo xam ne sujet yoo xam ne bu ñu ko laalee rek ngeen commencé dugal seen yooyu pour bëgg a saboter live bi, mais on vous bloque. Kon xam ngeen ne Ismaïla Madior Fall day fen, Amadou Ba day fen, Antoine Diome day fen, Sidiki Kaba góor jigéen day fen. Nee na c'est de la fanfaronnade. Waa da ngay xool ji wax jàpp sénégalais yi boom rey leen, team sénégalais yi di fen, ñuy wax waxi CPI nga ne c'est de la fanfaronnade. Maître Sidiki Kaba, yaa bon, yaa bon, yaa seytaane xaram ji, yaa bon, góor jigéen Sidiki Kaba, yaa bon. Léegi loola lépp nag li ngeen ci jàng mooy la Ousmane Sonko ne woon dossier bi man pare naa ci, dematuma tribunal, wuy jiwuma, seetiwuma kenn, désobéissance civique lay def, dematuma. Ba mu koy wax naan waaw day défier justice bi Ousmane Sonko patati patata. Ousmane Sonko lu mu def xam na ko. Ousmane Sonko lu mu def teg na ko ci xam-xam, teg na ko ci dëgg, teg na ko ci wéeru ci Yàlla, gëm Yàlla, tegu ko ci benn sëriñ nag, ci Yàlla, Yàlla ko teg. Te lu mu def Yàlla fekk ci ko ci, ndax tabia ba moo leer digganteem ak Yàlla, sikk sàkk amu ci, gëm na ko, wóolu na ko. Lépp lu mu jàpp ne dëgg la ci moom da cay dem ba jeex lu ak lu ko ci mënti fekk. Newoon na leen dossier bi seen dossier la, pare naa ci, du ma wuy ji, du ma lay, du ma kii. Li ma ko doon wax, wax naa ko ci, pare naa ci, seen dossier la, yéen a ko complot. La ma waxoon tey amul dëgg. Est-ce que la Ousmane Sonko waxoon tey Yàlla indiwul loolu? Est-ce que Yàlla àndul ak moom? Danga maa siif boole koog di ma xooqatal ci ay fetal. Juge bi ñëw na fii, siif amul, xooqatal fetal amul, waaye am na leneen lu ci am. Mooy lan? Mooy jéem a yàq xelu xale, gone gu ñu yàq xelam ngir bëgg koo def looloo xam ne defuwul. Loolee dégg nga li ci maître Doudou Ndoye wax ak boroomi xam-xam yu bari yoo xam ne disposition corruption de la jeunesse, il faut que ñu taxaw xam lan moo ko indi. Disposition corruption de la jeunesse, loolu lu ñu doon la ci dispositif pénal bu France, indi ko def ko ci suñu corpus juridique pénal Sénégal. Mais comme ñun Sénégal amuñu xam-xam, duñu wax ci xam-xam, ay gàmmoo ki màggale ki maa la gën sëriñ ki Macky Sall ki, ci yooyu la ñuy dox, doxuñu ci xam-xam. État ci boppam du état bu Sénégal amul état bu dëgër bu ñuy wax. Su amoon tey coow du am.
Ndax bu ñu demee topp Ousmane Sonko ba li ñu koy tuumaal gisuñu ko, ñuy uti weneenu lay pour teg ko ci kawam, indi ay corruption de la jeunesse. Corruption de la jeunesse bi ñu koy dugal ci code pénal bi, booba dafa nekk loo xam ne lu jóge bi France la, code Napoléon bi, le code pénal, le code civil plutôt. Waaye ñu indi ko, tuxal ko ci code pénal France, indi ko dugal ko ci suñu code pénal. Jamono bi muy dugg ci suñu code pénal bi, majorité Sénégal 21 ans la woon. Mukallaf, pour nga nekk mukallaf ci wàllu yoon, 21 at la woon. Sénégal ratifié le droit des enfants, la Convention des Nations Unies sur le droit des enfants, Sénégal ratifié ko en 89 sous Abdou Diouf. Ñu jëlee majorité ci 21 ans, indi ko ci 18 ans. La majorité légale, c'est 18 ans, 18 at la, au lieu de 21 bi mu nekkoon bu njëkk. Waa léegi bu ñu jëlee na léegi mukallaf, majorité jóge na ci 21 ñëw ci 18. Ba ñu ko tuxalee, dañoo waroon a dem ci loi bi, code pénal bi buy wax corruption de la jeunesse, soppi ko, daal ne ah la ñu doon wax naan nax xale bu am 21, nga xam ne bu am lu yées 21, ndax dañu jàpp ne matagul mukallaf, képp ku koy may xaalis wala nga di ko may bong bong pour dugal ko ci salteeg jaay boppam ak tëddee ba affaire. Te lii disposition bi bañ koy yëkkati pour proxénétisme moo taxoon, maanaam affaire u cagatu moo taxoon ñu indi ko, ne képp ku amagul 21 bu mat sëkk, góor bu la may xaalis wala mu nax la wala mu kii, day yàq sam xel pour dugal la ci cagatu, yàq sam xel. Moo taxoon ñu leen doon aar, ndax dañoo jàpp ne seenum xel matagul, dañoo nekk ay ndaw yu amagul 21 yu jëm kaw. Kon képp ku ko am ci suuf dañ lay aar. Booba jamono booba mukallaf ci réew mi, majorité booba fu 21 la woon. Waaye 89 ñu signé Convention des Nations Unies sur le droit des enfants, ramener l'âge de la majorité de 21 ans à 18 ans, ñu jëlee ko ci 21 indi ko ci 18. Bañu ko toxalee, dañoo waroon a toxal dispositif bi corruption de la jeunesse bi, xamal ne ci biir loi bi tëggaat ko, daal dina kat comme léegi majorité muy mukallaf nekkatul ci 21, waaye léegi 18 la. Depuis 92 93 Sénégal daf ko ratifié, léegi wàññi na atu majorité bi. Loi bi doon daan donc mineur bi nga xam ne 21 la, dañ ko war a jëlee léegi ci 21 indi ko ci 18, tuxal ko. Mais ce travail d'harmonisation de notre arsenal juridique, ce travail donc de délégation et de suivi diligent, de mise à jour de nos dispositions juridiques, légales et réglementaires ne se fait pas au jour le jour dans ce pays. Nous ne sommes pas un État. On n'est pas sérieux. Alors qu'on se dit des docteurs, des agrégés, des patati patata, ku toog ci télé yi fen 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 ba toog. Moo tax quand on a brûlé la bibliothèque de l'université, je me suis dit bingo, parce que dans ce pays-là, il y a tout sauf du xam-xam. Lu toll ne état, amuñu ay archives numérisées, amuñu ay spécialistes du droit yoo xam ne à chaque fois que ñu indi ay loi yu bees, à chaque fois que ñu tëgg ay loi yu bees, dañuy jël loi yooyu avant ñu koy tëgg déjà, avant Sénégal di ratifier donc des traités ou des conventions internationaux, avant Sénégal di ko ratifier, war nañu xool naka la Sénégal war a mën a ratifier ay normes yoo xam ne bu ñëwee ci suñu biir norme locale interne dafay indi ay dysfonctionnement, day am ay contradiction, day indi ay jur, parce que droit dafa sew. Lépp luy signé bitim réew di ko dugal ci sa biir réew, buy dugg si sa ndogal yi nga amoon ci biir réew mi day méngoog dogal ba nga signé bitim réew, wala dogal yi nga signé bitim réew bu ñëwee dafa war a méngoog dogal yi nga am ci biir réew mi, waaye mënoo am ñaari dogal yu bokkul. Kon ba ñu demee signé droit yi nga xam ne mooy droit de l'enfant, mu indi atum mukallaf, jëlee ko ci 21 indi ko ci 18. Bañ ko dugalee ci réew mi, Sénégal signé ko, ba ñu ratifié ko, ba ñu promulgué ko, Sénégal li mu waroon a def mooy dem ca code pénalam, daa dina kat lii nga xam ne fàggu woon nañ ko lu njëkk ci muy majorité bi nga xam ne ci biir réew mi 21 la woon, léegi 18 la. Kon lépp loo xam ne dañ ko yëkkati woon ngir aar képp ko am 21, ndax dañoo jàpp ne matagoo, man nekkagoo mukallaf, léegi aar boobu léegi tuxal nañ ko ci 26 bi, indi nañ ko léegi ci 18, ndax léegi atum mukallaf bi léegi 18 la, âge majorité. Mais liggéey boobu lañ deful. Moo tax ñu am aujourd'hui un conflit de compétences normatives, un conflit de compétences ou un conflit de priorité normative. Lan mooy priorité bi d'aujourd'hui? Maanaam tey jii dossier bi soo ko àtte woon tey, teg ko ci droit dëgg, dëkk bu dox ci droit dëgg dëgg dëgg, nga xam ne amul ay juge lapato doomaraam yoo xam ne Macky da leen a corrompre, tey jii day nekk benn cas jurisprudentiel, dañ koy casser le jugement. Pourquoi? Parce que bi Sénégal ne âge 18 ans mooy âge majorité, ba mu ko signé ba ratifié ko, parce que les normes internationales Ont une priorité sur les normes nationales. La hiérarchie des normes, les traités, les conventions internationales ont une priorité au-dessus sur les normes internes. Kon les Nations Unies bi ne droit de l'enfant 18 ans la, mënuñu condamner Ousmane Sonko corruption de la jeunesse suivant un article du code pénal bu yàgg, bu archaïque, bu joxoon ndaw bu ñu war a aar, ne dañ ko war a aar ndax dafa am lu yées 21 at. Loolu moo amoon ci réew mi, mais loolu dañ ko tuxal, jóge na fi. Est-ce que li may faram fàcce ci wolof di ci dugal ay baati tubaab, est-ce que mi ngi dugg ci seen bopp yi? Est-ce que leer na? Léegi damay sikki sàkk nag li may wax, est-ce que ñu ngi koy dégg? Parce que da ngeen ko war a dégg nag. Li may leeral dama bëgg mu leer, dafa war a leer seen bopp yi, parce que bu leerul du ngeen mën a xeex, du ngeen xam li ñuy xeex la. Il faut que mu leer. Bu leerul ngeen wax ma ko, ma faram fàccewaat ko ba mu leer. Ousmane Sonko dañ koo àtte ci ab loi boo xam ne daf ne jigéen bu ñuy may xaalis wala bu ñuy kër, donte loolu amul de, li ñu koy sosal sax amul, waaye même bu amoon tey ji bañ war koo àtte, àtte bi day tuxu, du baax. Ndax Adji Sarr moom jàpp nañ ne bi muy tuumal Ousmane Sonko nee na dafa am lu yées 21 at, waaye booba Adji am na lu ëpp 18 at yëpp. Kon Adji nekkatul ndaw bu ñu war a aar, ndax Nations Unies bi jox fàkku ay droit jox ko ay xale, Sénégal na ko ànd naa ci, daal di koy jël dugal ko ci biir réew mi, na man ànd naa ci li nga xam ne mooy loi bi Nations Unies jël pour aar gone yi, indi atum mukallafu gone def ko 18 at. Loole dafay tuxal 21 at yi Sénégal jàppoon ne ku ko amul rek ndaw nga, dañ laa war a aar, matagoo, nekkagoo mukallaf. Ndax la ngay jëggaane bitim réew comme ay charte loi, boo ko indee day féete kaw charte yi nekk ci sa biir réew. Kon dans la hiérarchie des normes, âge 18 ans bi Nations Unies indi ci xale moo gën a féete kaw âge 21 ans bi Sénégal ne moom amoon na ko, mooy aar képp koo xam ne minorité nga. Ndax la preuve, pour nga mën a voter élection, yéen ñii di ma déglu, pour nga mën a voter ci élection présidentielle, ñaata at nga war a am? 18 ans. Âge majorité Sénégal 18 ans la. Boo xasee ba am majeur, boo xasee ba am 18 ans, da ngay nekk ko responsable pénalement. Mën ngaa sëyee ku la neex, mën ngaa voter, mën ngaa am passeport, mën ngaa tukki, yaay sa magum bopp. Li ñu naan kilifa, kilifa ci diine, kilifa ci réew mi, kilifteef amul lu dul ci ku amagul 18 ans, kum nekkagul mukallaf. Kilifteef mooy ki nekkagul mukallaf, kooku nga yilif. Même ci diine sax, ki nekk mukallaf yilifatoo ko. Même ci charia bi, ci islam, ku nekkagul mukallaf, ku xas ba nekk mukallaf mu yilifatoo ko. Même ci droit, ku nekkagul mukallaf képp nga yilif, waaye ku ne mukallaf mënatoo ko yilif. Te Adji Sarr mii tuumalaate ba muy tuuma, moom nekk na mukallaf, ndax am na lu mu dee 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 18 at yu tegal yu ko ëpp. Kon kay moom Adji Sarr nekkatul ku ñuy aar ba di ci bëgg a tuumal Ousmane Sonko naan da ko doon ger pour yàq kook yàq jikkoom ak yàq yu kenn xamul ci wàllu sëy yu kenn xamul. Loolu ay tappale la, loolu du waxi Sénégal. Loolu Nations Unies moo ne xale bu am 18 at mukallaf la, mat na, bu ko neexee sëy, bu ko neexee def lu ko neex, moom boppam, kenn moomu ko, mooy kilifa boppam. Sénégal d'accord ci loolu, signé ko. Est-ce que leer na? Waaye yow nga am 18 ans di liggéey, ne dañ maa siif ak i fetal, ñu 2 at ñi ñu bari dee ci, ñu ñëw àtte ne siif amul, fetal amul, waaye dañoo yàq sam xel, daan la nax ci yëfi bon, yëfi caga, ay sëy ay sexe. Lu tax foo ko teg? Ñu ne code bi moo ne ku am 21 at ku ne code bi moo lay aar ndax mu kallafa góor. Fan la code Sénégal mën ay wax ne majorité 21 ans la, alors que texte yeneen texte yëpp majorité 18 ans la? Il y a un conflit de normes. Est-ce que Sénégal léegi 21 ans mooy majorité bi, wala boog 18 ans mooy majorité bi, wala lépp loo xam ne dafa làmboo affaire proxénétisme, affaire sexualité, affaire prostitution, affaire naan alcool, affaire lépp lu bon rek, dañ cee am ay dispositions spécifiques boo xam ne même soo amee 18 ans nekk mukallaf, yow waroo koo def. Maanaam tey jii ko am 18 at mënoo cagatu ci réew mi ndax matagoo. Est-ce que loolu moo am ci réew mi? Est-ce que ko am 18 at mënoo sëy? Il faut nga xam ba am 21. Est-ce que ko am 20 at moom mënoo nekk caga? Est-ce que réew mi da koy tere? Déedéet. Boo amee 20 at bu la nekkee nekk caga. Boo amee 18 ans, 18, bu la neexee am sa carte caga di cagatu. Yaa moom sa bopp, mukallaf nga, majeur nga, yaa moom sa bopp, yaay sa kilifa bopp. Waaw, naka la loolu mën a nekk ci réew mi ba noppi ñu bëgg ñu ne ñoom dañuy protéger Adji Sarr mi am moo xam ne nañu am na lu ëpp 20 at bi ko mbir mi dal, te loolu mooy li ñu wane. Mais Adji Sarr ñaari carte d'identité la am. Bi ñuy waajal mbir mi dañ ko wutal carte d'identité bu bees. Carte d'identité bi, identité bi ko moom mi ngi Médina. Ñu utal Adji Sarr ñaari carte d'identité yoo xam ne ki moom salon bi gis na ñaari carte d'identité Adji Sarr. Carte d'identité bu mujj bii nga xam ne ci la porté plainte, Sidi Ahmed Mbaye moo ko indi ci salon bi. Adji Sarr wan na ko Ndeye Khady Ndiaye, wan na ko jëkkër ne leen amaam carte d'identité bu bees. Complot bi Ousmane Sonko di wax, ñoom xam nañ ko, dañoo yàgg préparé lii ba utal Adji Sarr carte d'identité boo xam ne dañoo wàññi ay atam. Lii lépp ñoom dañ koo tënk, juge bi xam na loolu, ñoom xam nañ ko. Kon Adji du ko ndaw. 2021 amul woon 20 ans, ëppal na ko. Te même su amoon 20 ans 2021 bi muy naan dañ koo siif ak yooyu, ba muy am 20 ans majeur na, mu kalaf la, rawatina am na doom teg ci. Maanaam lépp di ay fen, lépp di ay caaxaan. Ñu ñëw nag léegi nag naan loolu lépp nag, lii lépp nag ñoo dañ ciy condamné Ousmane Sonko 2 atu kaso ferme. Xam ngeen ne loolu ay caaxaan la, kenn du ko seetaan. Sénégal dañuy reyante yéen. Ousmane Sonko ferme. May profité d'ailleurs di lancer appel na ñëpp jóg. Def naa su ma juumul tey la Guy Marius Sagna woote woon pour ñu dem xaw ma, parce que uma ci information, uma ci visibilité, j'ai pas vu ça. Xaw ma tey la, xaw ma kañ la, mais il faut que nit ñi jóg pour que barrière yooyu nga xam ne ñoom ne nañ c'est une décision administrative et non une décision juridique. Maanaam Macky Sall, Antoine Diome ñoo toog seeni kër, Dior Diagne ne Ousmane Sonko dañ ko tëj këram du génn ci seen bëgg-bëgg bopp kese. Ah, du attekaay yee ko dogal, du juge yee ko dogal, du yoonu réew mee ko dogal. Déedéet, bëgg-bëggu Macky Sall ki Antoine Diome ki Dior Diagne mooy toog toggal Antoine Diome suppu kànja na ko Ousmane Sonko dama bëgg ngeen tëj ko këram bu mu génn. Képp Dior Diagne képp mën na koo digal Antoine, Antoine def ko képp de. Mais ñun dañu war a am fulla waay. Mbokk yi, jóg leen, dañu am fulla waay. Nañu jóg dem dajji loolu, xeex ak ñoom. Lan la ñuy xaar? Jóg dem dajji barrière yi. Tabaski wuñu, taluñu ay xare ki tabaski. Bu fi kenn yónnee xaalisu tabaski ak xaalisu xotte ak xaalisu marakis, taluñu ko, dañuy xeex. Réew mi moo war a moom boppam, taluñu ay tabaski, taluñu ay xare ki ay bëy. Bu fi kenn yónnee xaalis diaspora bi naan da ngeen yónnee kër ñu jënd ay xare ki ay natt ak i ñaw ay yére, taluñu ko. Téye leen seen xaalis, def ko ci mobilisation yi, def ko ci xeex bi, def ko ci cocktail molotov yi, def ko ci transport yi, def ko ci lekk geeg dund gi, def ko ci jëmtuwaay yi nga xam ne mooy tax ñu mën a am ndam ba réew mi dellu si ci jàmm, dellu si ci ay loxo yu jub, dellu si ci liggéey, dellu si ci moom boppam. Ñuy soog a tal ay tabaski, taluñu tabaski. Nañu jóg ñu ñëpp taxaw tey jii ci dimanche bi, ñu jóg taxaw dem dajji barrière tappale Macky Sall yële ak Antoine Diome, génne Ousmane Sonko mu wax ak sénégalais yi, ñu xeex suñu xeex jëlee fi Macky Sall nu mu gën a gaawe. Lii may wax ji amul leneen, te ñu bàyyi tappale yi, bàyyi toog bi, bàyyi taaxaarlu bi, bàyyi xaar bi, bàyyi wax ju bari jeeg, bàyyi ku nekk di wax. Nañu génn dem dajji barrière yi, xeex ak ñoom, ñu rey ñu wala ñu rey leen. Parce que ay dogal yoo xam ne c'est pas légal, teguwul ci benn yoon, aw askan day jóg dindi ko. Yoon amatul ci réew mi, yëfu maa tey la. Comme ñoom li leen neex la ñuy def, ñun nañ jóg def li ñu bëgg. Ku nekk def li la neex, parce que loolu la fi Macky Sall indi, toog ci bopp réew mi di def lu ko neex, te waroon di def li yoon santaane, ngay def li la neex. Boo defee li la neex, askan wi jóg def li ko neex.
Te li neex askan wi mooy génne Ousmane Sonko foofu ñu ko tëj te tegul ci yoon, mu mën a dem mën a dikk moom ak njabootam. Mi ngi bëgg a yàgg nag, seetaan baa ngi bëgg a yàgg, nañu jóg génne suñu ay cocktail Molotov xeex ak ñoom. Di wax na kii di maître Ngagne Demba Touré bi nga xam ne gannaaw ba mu tontoo Ismaïla Madior Fall ministre bi toog di fen, indi ay leeral yu leer nañ, wax ju leer ju ñëpp mën a dégg ci ay fen yu ñuy fen. Naka jekk noonu la mas a def ñoom ñëpp, saa suñu fenee suba teel bu yor yor ñu dajji fen yi. Loolu moom Yàlla baaxe nañu ba ñun ñuy xeex, ñun am nañu xam-xam aku fit ak dëggu goo xam ne duñu fi nekk di wër-wër la. Lu ngeen fi fen ñu fenni ko, lu ngeen fi daaj ñu dajji ko. Waaw, moom jàmm kenn du ko am ci réew mi ci ay fen. Seen fen yii ngeen bëgg a lale réew mi moom kenn du fi amati jàmm, ndax fen yi ci lañ judd màgg ci. Ñun ñii di wax ak yéen ci ay fen ngeen ñu jure, yéen bàyyi ak ndey yi, fen yi ci ay fen lañu màgg jur ci, ba Yàlla duppi suñu xel yi, roof ñu fit, jàngal ñu ñu xam, ñu am fit bëgg réew mi nag, Yàlla duñu xamal nag, duñu xeexloo. Seen fen yëpp la ñu daaj yéen mag ñi, ay ci ay fen ngeen juree seen doom yi. Doom yi ñëpp la Yàlla buy xeex ak yow, yàgg naa leen ko wax, Yàlla buy xeex ak yow du dem uti ku koy xeex la fële. Yàlla bu lay duma ci sa biir njaboot lay jukkee ki lay duma. Yàlla bu lay dóor ci sa biir njaboot lay jëlee, day jël sa njaboot wëlbati leen ñu di la duma. Noonu la Yàlla di xeexee. Waaw, yàgg naa ko wax, Yàlla buy fayontoog yow du jëli waxambaane fële na ko kaay dóoral ma diw, déedéet. Kon du nekk Yàlla. Doom ji nga jur yow, sa doom moom la Yàlla jël wëlbati ko mu di la duma yow, sa doom di la duma. Noonu la Yàlla y fayoo. Te loolu moo xew. Bu ngeen gisee njaboot gi jóg taxaw temm, fas leen ne takk ba ngeen ne kodd yéen waajur yi yéen, ndax lu fi xew yéen a ànd ak Macky Sall yéen ak paay ak maire yéen, lu fi xew ci réew mi yéen. Seen doom yi nag ñoo fippu. Bari na ñu may déglu ci yéen, ñu ci bari ci yéen, yéen a ngi may déglu. Mun leen seen doom yi dara, ndax seen doom yi gëmatuñ leen, ndax tappale yi ngeen nekk. Yéen ñu ci bari bu ngeen ànd ak Macky Sall wala ngeen ànd ak sëriñ bi, seen doom yi ànd ñoo Macky Sall, ànd ñoo sëriñ bi, dëgg la ñu àndal. Da ngeen wax jëm fii, seen doom yi wax jëm fee. Yéen ñu bari yéen a ngi may déglu, li ngeen bëgg ak li seen doom yi bëgg bokkuñu, ndax da ngeen a sacrifier seen doom yi, da ngeen leen a sàggane, toppatoo wuñ leen. Doom yi dem ba màgg xam dëgg, Yàlla ànd ak ñoom. Ñu ëpp ci réew mi, ëpp fit, am doole, nekk ay ndaw, ñun ñëpp ñu ànd noonu nasu na benn kurus, mën leen ci ñun dara. Da ngeen ànd ñun ci xeex bi par force, wala bu ñu gañee xeex bi takk leen ba ngeen ne code yéen ñëpp, fusiller leen ay bal tel tel, suuli leen, amu leen njariñ, du ngeen dara. Complot ak i fen ci ngeen ñu juree, complot ak i fen ak nappaaje képp, nappaaje képp ci ngeen juree gone yi, ba gone yi fees dell ci mbedd yi, jóg di xeex, ngeen ne kenn du fi xeex, jàmm lii ak i fen neen jeex na tàkk. Ngagne Demba nag, il est courageux, il est pertinent, il est excellent dans son domaine. Il faut l'encourager, il faut le féliciter, il faut aussi le mettre en avant. Ñu koy bàyyi muy dem ci plateau yi di wax, macha Allah, te xam ne affectation mooy li gën a ndaw ci li ñuy xeex. Yàgg naa di ko wax, gis naa ku nekk di ci wax naan waa Matam, naan bu Ngagne Demba ñëwee kenn ku nekk seen tàppale yooyu ngeen di bàyyi yéen waa Matam, il faut ngeen arrêter. Dafa bari nag ñu nekk ci projet bi, ñu bari ñoo xam ne ay langaamukat lañ, ay jafandu ci mbay. Seen tàppale yi il faut l'arrêter. Naan Ngagne Demba na ñëw Matam, su ñëwee Matam ñu am li, su ñëwee Matam lan la Ngagne Demba di def si Matam bu fa ñëwee te loo xam ne mënu leen ko woon def avant mu fay ñëw? Lan la fa mën a def lu ngeen mënut def? Jéemu leen dara yéen waa Matam, toog di jafandu ak di profité ci ay nit ku am courage am, nit ku am pertinence am, nit ku am xam-xamam, nit ku am dëggoom ak fitam, taxaw di ko wax ba Sénégal gépp di ko dégg. Ñu xëy affecté ko Matam. Yéen waa Matam làppato yi ngeen toog naan waaw dikkal Matam, maa la jox logement bilaay, boo ñëwee Matam, Matam dana taxaw. Matam mosuñoo xeex ba ngeen xeex. Matam duñu voté ba ngeen voté opposition bi. Matam yéen a nga ca ginnaaw. Matam yéen mos yéen ko pouvoir doo ngeen àndal pouvoir. Yéen waa Matam xeexu leen, defu leen dara. Léegi Ngagne Demba ngeen di xaar mu ñëw Matam xeexal leen. Lii nag mooy mbiru làppatu yéen waa Matam. Dama leen koy wax, wax ji du neex. Kon bu leen ñu fontoo naan Ngagne Demba la ñuy xaar bu ñëwee Matam, lii Matam la. Yéen Matam mosu leen a xeex, xeexu leen, defu leen dara. Macky Sall ngeen ànd moom ngeen di voté, 80% ngeen ko joxe. Kenn génn, gisuma fa kenn ku génn taxaw dëggal boppam, amu fi. Ngagne Demba nag du ngeen ko sacrifier ah. Yéen waa Matam da ngeen di sacrifier Ousmane Sonko, bëgg a sacrifier Ngagne Demba. Ngagne Demba lànkal. Su ma nekkoon sa place man Ngagne Demba, li may def moom laa lay wax.
La ngay def nag yow yaa ko xam, mais man su ma nekkoon sa place yi, man yow Ngagne Demba Touré, man Akhenaton, su ma nekkoon sa place, lii Ismaïla Madior Fall jël muy dogal bu jëm ci man te muy affectation yi, su ma nekkoon sa place li may def laa lay wax. Su ma nekkoon sa place mooy du ma dem Matam, fenn laa demul, damay def désobéissance civique comme ni ko Ousmane Sonko wootee, déw ma fenn, ndax ay tappale la, teguwul ci lenn lu dul jaay doole. C'est une décision administrative politique bu tegul fenn lu dul di politiser l'administration. Dama koy contester ba fu mu yem neex, déw ma. Su ma nekkoon sa place loola def, damay désobéir comme ni ko Ousmane Sonko wootee. Ndax désobéissance bi nag Ousmane Sonko rek ko defagul de, kenn defagu ko. Moom la ñu woo tribunal mu ne déwuma, lii luñ ko woo mu ne déwuma, defuma. Moom képp mooy lànk, gisaguma kenn ci Pastef na ku désobéir. Xanaa les femmes du bois sacré dañ leen takkal ay bracelet électronique, ñu taxaw lànk na ñoom kenn leen takkal bracelet. Ay gor lañu ñoom, duñu ay jaam, ñoom ay ñu am dignité lañ. Les femmes ñu taxaw lànk na duñu takk lam yi bracelet yi, ñooñu ñu ngi désobéir. Man ñooñu dama am fierté ci ñooñu, parce que xeex bi tamit dañ koy ñemee quoi, li ñuy wax dañ koy wuyu. Waaye naan ay don de soi, dajale xaalis, folklore, ku nekk def massification, mais bu ñu nee ciix sa fit wi ne rës, amoo fit. Li ñuy xeex fit da koy maye, ku ci amul fit bokkoo ci. Ngagne Demba Touré bul dem fenn, xool ba xam fu muy mujj. Est-ce qu'ils vont suspendre ton salaire, wala dañ lay radier, wala dañ lay dàq, ñu xool ba xam fu muy mujj. Na la ko lépp jaral, lu dul dëgg dañ koy xeex, dëgg kenn du ko woy du dëgg waaye damay dem, déedéet. Ousmane Sonko jàngal nañu lépp lu dul dëgg xeex leen ko, te moo ñu ko mujj jàngal. Dëgg ay fen dañ koy xeex, ay tappale dañ koy xeex, ak lum la mën a coûter, salaire rek, poste ak yëpp, taxawal fi nga taxaw. Tant que amuñu détermination, tooñ gi ñu ñuy tooñ, ñu teg ci suñu bakkan, teg ci ñàkk suñu ay poste, ñu dàq ñu yëpp, tant que jaraluñu ko duñu am ndam ci li ñu bëgg. Li ñu bëgg il faut que mu jaral ñu salaire, jaral ñu jigéen joo xam ne dañ koo takk ba ànd ñu ci xeex bi, dañ ko fase mu ñibbi ko ndey, jaral ñu suñu bakkan yi ñu takk fi. Xeex bi ñuy xeex du ay mag ak rakk ki papa ak yaay ki jigéen yu ñu nappaaje, xeex bi moo féete kaw loolu lépp. Ku ci mënta ànd te ñun dañ ko sànni ci àll bi. Ay salaire ki ay affectation ki, yéen li ñuy xeex xam ngeen lu mu doon? Est-ce que xam ngeen li ñuy xeex lu mu doon? Li ñuy xeex moo féete kaw ay jabar ki ay doom ki ay salaire ki ay poste ki ay sëriñ ki ay yu kenn xamut. Li ñuy xeex mooy njariñu Sénégal gu ëllëg, Sénégal gu baax ba faw, kenn du ko caaxaane. Suñu bakkan bi lañ ci teg, lu ñu ciy ñàkk rek. Waaw, ku mën a ñàkk sa bakkan ci xeex bi, asuma la ak ab poste, affectation ki salaire. Nit ñaa ngi dee ci xeex bi, dëdd ci bàmmeel yi, ngeen di wax ay waxi salaire ki ay poste ki ay affectation. Su fekkente ne xeex bi jaraluñu ay poste yuñ ci ñàkk te Ousmane Sonko ñàkk ko ci, su fekkente ne xeex bi jaraluñu ay tuuma yu bon ak wax ju salte te Ousmane Sonko dund ko, su fekkente ne xeex bi jaraluñu ñu tëj ñu suñu kër yi wala ñu dugal ñu ci kaso bi te Ousmane Sonko dund ko, bu fekkente ne xeex bi, kon ñun dañuy nax Ousmane Sonko, dañuy nax Sénégal, dañuy nax projet bi, gëmuñu ko. Sénégal a mag Mountakha Mbacké moo féete kaw Mbaye Sy Mansour. Képp kuy dund ci réew mi Sénégal la mag. Ousmane Sonko mii ñu topp sax Sénégal la ko féete kaw ci réew mi. Il faut ngeen xam loolu. Bu ñu àndeek moom mooy yëkkati gi mu bëgg a yëkkati Sénégal lañ ko toppee, waaye du jëmmi Ousmane Sonko képp. Sénégal la féete kaw Mountakha Mbacké, féete kaw Mbaye Sy Mansour. Kuy yeewu ci réew mi Sénégal la féete kaw, ndax kenn ku nekk ci ñun danga dee bàyyi fi Sénégal, ñun ñëpp daañu dee bàyyi fi Sénégal. Sénégal moom moo dul dee te ñoo ko bokk, mënuñu ko séddoo. Kon buñ ci mënee teg suñu bakkan war cee mën a ñàkk ay poste ak ay affectation. Ngagne Demba Touré, bu ma nekkoon sa place fenn laa demul, damay désobéir civilement, taxaw dëggal sama bopp, parce que ay tappale la ak lu ma ci ak lu may coûter jaral na ma ko. Désobéissance, Ousmane Sonko woote na ko, kenn fekk ko ci, moom képp moo koy def. Ana waa Pastef, ana ñi toog di wax ci micro yi? Dafa yomb la wax ji, wax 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 ba géex, c'est facile. Waaye nag xaa dëggal sa bopp comme ni ko président Ousmane Sonko defee, looloo jafe. Ana ngeen lànk leen comme ni ko les femmes du bois sacré defee. Deret du réer. Lu tax waa Casamance di bañ? Kenn du leen takk jaam, lu tax? Waaye boo ñëwee ci noor bi ku ne sëqat nga takk jaam takk, lu tax? Lu tax waa Casamance ñoom kenn du leen takk jaam, te noor bi koo jàpp def jaam, lu tax? Ci deret la, deret. Lànk leen.
Lànk leen laa wax. Amul dogal bu fi ministre du jëlati, police, gendarmerie, Macky Sall, dogal bu ñu fi jëlati topp ñu ko. Nañu lànk dogal yëpp parce que ñoom amatuñu légitimité, amatuñu légalité, ñàkk nañ lépp. Te loolu ñoom ñoo ko indi ci réew mi, ñoo indi ay nervi, jënd ay fetal, di commander seeni arme présidence, di rey nit ñi. Amatuñu légitimité, amatuñu légalité. Ils ont installé l'anarchie dans ce pays. Donc ordre amatu fi, droit amatu fi, loi amatu fi. On va désobéir. Seen acte yëpp la ñuy sànni ci àll ba. On ne suit aucun acte. Gat sa gat sa. El Malick Ndiaye takk na bracelet, waaye femme bois sacré yi ñoo ko man. El Malick Ndiaye bi yor communication Pastef, jigéen ñi bois sacré ñoo ko fit. Ñoo nañ ko ñun takkuñu bracelet, dañoo lànk. Loolu mooy jigéenu Casamance, loolu mooy Aline Sitoé Diatta. Deret du réer. Waaw, man Kajoor Kajoor la, Njàmbur Njàmbur la, Bawol Bawol la, waaye waa Casamance la, xam naa leen bu baax. Dama juddoo ci seen biir, màggee seen biir. Kenn du leen war, dañu am dignité. Jigéenu Casamance bi moo ëpp dignité góoru nord bi, nord bi ki nekk ci nord bi, Bawol Bawol bekk ko. Jigéenu Casamance bi ko ëpp fit, day taxaw lànk. Pourquoi ngay takk ay bracelet? Damay lànk ba tëdd ci naaj bi. Ousmane Sonko ko woote, du ma ko def. Waa Matam moom ñoom ay làppatu lañ. Matam moom man dama leen a boolewul ci dara, mosuñoo xeex, ay làppatu lañ. Bale ma dama nekk di lire commentaire yi. Kon nag ku ne xam ne lii ñuy xeex du caaxaan, du luy mën a fanaan, luy yendal, luy xaar. Amuñu lu ñuy xaar. Macky Sall jeexal na tàkk, pare na ci mandaam bii mu yore wut a jeex. Li mu def ci réew mi ci ay tuuxi duna, li mu def, li mu rey ci ay nit, munta muusa ko maccaat ba génn ci. Fi may daanalee nag mooy maître Juan Branco, maa ngi ko dégg muy annoncé ne dafa nar a génne enquête yi mu doon def ak dossier yi di ko génne. Mais su ma doon maay moom, du ma ko def. Si j'étais maître Juan Branco, j'allais pas communiquer sur le dossier de la CPI avant d'avoir diligenté, organisé et déposé le dossier en bonne et due forme. Je ne trouve pas stratégique, je ne trouve pas opportun, encore moins intelligent de communiquer sur un dossier censé être déposé au niveau de la commission des crimes contre l'humanité de la Cour pénale internationale avant l'heure. Je le dis en français pour que mes propos parviennent à Maître Juan Branco, pour qui j'ai beaucoup d'estime. Il est brave, il est courageux, il est intelligent, il est tenace. Mais il manque des fois de stratégie dans ses postures. Je trouve qu'il communique d'ailleurs beaucoup. Et trop de communication peut tuer la communication, voire même tuer la pertinence de l'action. Donc, je l'invite à communiquer moins, à diligenter ses dossiers et à éviter d'ailleurs de communiquer avant l'heure. Pourquoi? Parce que cela lui avait valu une reconduction vers son pays d'origine quand il a voulu assister Ousmane Sonko à Dakar lors du procès l'opposant à Mame Mbaye Niang. C'est parce qu'il a eu à faire des postes, même si tout ce qu'il a dit est vrai. Mais ces postes, ce poste qu'il a fait lui a valu d'être renvoyé vers son pays d'origine dès qu'il a atterri à l'aéroport de Niass de Dakar. Donc, il aurait pu éviter ce genre de commentaires. Et sa présence au tribunal, compte tenu donc de ce que j'ai lu Ce qu'il m'a transmis comme élément donc qu'il avait prévu de présenter devant le juge pour annuler toute la procédure du procès opposant Mame Mbaye à Ousmane Sonko, des idées pertinentes, une démonstration très pertinente, donc des manquements graves qui devaient normalement annuler toute la procédure du procès Prodac. Mais par un simple poste de Maître Juan Branco, Macky Sall n'a pas accepté que Maître Juan Branco arrive au tribunal et défende son client. Par un simple poste. Donc je trouve des fois qu'il nous faut aussi être intelligent, être prudent, être stratégique dans notre façon d'avancer. Donc ça, c'est un conseil que je transmets à Maître Juan Branco, qu'il communique moins et qu'il communique après avoir diligenté tout ce qu'il a à faire auprès des instances habilitées. Si j'étais Maître Juan, je ne communiquerais pas le jeudi 22. Je ne ferai aucune communication sans avoir déjà diligenté et déposé tout le dossier auprès donc de la CPI. Ça, c'est un conseil que je donne à Maître Juan Branco. Il ne faut pas que tout le monde dise oui, maître, oui, c'est bien. Non, non. Il ne faut pas qu'on soit dans ça. Il nous faut être dans l'intelligence. Il ne faut pas qu'on le pousse par des félicitations, par des encouragements qui peuvent des fois le pousser à commettre des erreurs. Le moment est crucial. Le projet est important. Il est avocat désigné par le porteur du projet, le président Ousmane Sonko. Maître Juan Branco doit faire encore preuve de sagesse, de prudence, de patience, d'intelligence et de stratégie dans la communication et dans la démarche. C'est un conseil qui vient de quelqu'un qui l'estime beaucoup et il le sait. On a affaire à des gens qui ne sont plus dans le monde de la normalité. On a affaire à des voyous, on a affaire à un cartel, on a affaire à des bandits saletés qui ne sont pas dans le droit. On a affaire à des gens qui sont dans le déni de la justice. Maître, quand on travaille contre ces gens-là, il ne faut pas trop communiquer, il ne faut pas exposer ses arguments avant l'heure. Vous avez été victime de cela. Vous ne devez pas refaire la même erreur. Le moment est crucial. Il nous faut aller avec prudence, avec stratégie et parcimonie. Donc, c'est ce que j'ai voulu envoyer comme message à Maître Juan Branco. C'est la raison pour laquelle je le dis en français. Celui qui peut le couper et le lui transmettre, qu'il le fasse, s'il ne m'écoute pas déjà. Donc, loolu mooy li nga xam ne moom laa bëggoon wax, ma wax ko ci wolof ne Maître Juan Branco jàmbaar la xeex bi yëpp, waaye li muy wax dama yaakaar dafa bari. Te am na ko ñooñu booy xeex ak ñoom ay wëyu lañu, ay bandi lañu, muy Macky Sall ñi jëf ji na ëpp wax ci, ndax wax ju bari bi yàggee mën na laa dugal wala muy indi musiba. Gis nga Cheikh Yérim, wax ju bari ko dugal ci nañu rey 90% yi. Moom Maître Juan Branco waroon dem atte ji Ousmane Sonko, jàppale ko ci atte dossier bi mu amoon ak Mame Mbaye Niang, mu defoon ci ay lay yu baree bari yoo xam ne bi ma dajeeg moom jox na ma ko, ma xool ko, mu nekk ay lay yoo xam ne bu taxawoon ci tribunal bi layal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko kenn du ko daan ci Mame Mbaye. Waaye wax jamu wax Macky Sall def ko ci Facebook bi, muy wax ju sew, wax ju tuuti yoo xam ne du waxi dara sax, donte li mu wax yëpp dëgg la ci Macky Sall, waaye wax ji mu ko wax rek merloo na Macky Sall dof beeg Antoine Diome ba mu ne cëpp Ndakaar ñu delloo ko, dugal ko ci avion bi ne ko doo ko fekk. Te bu ko waxul woon tey mën na ñëw ci tribunal bi, tey procès ba mën nañ ko dàq wala mu tas ko yàq ko, ndax amoon na ay lay yu taxaw ci wàllu yoon yoo xam ne firnde yu leer na lii ñuy defal ci procès Mame Mbaye Niang bi ay tappale la. Moom Maître Juan Branco amoon na lépp, waaye wax bu mu wax Macky Sall ci Facebook bi rek tax na Macky Sall taxañ ko ne ko doo wàcc, doo fi laye. Kon moom dafa war a gën a taxawaat, bàyyi di wax di jiital, waaye di wax gannaaw ba mu jëfee ba noppi, ndax ku mel na Macky Sall ak wuyu yi booy xeex ak ñoom da ngay bari lu ci bari doo ko wax. Damaa dégg nag mu ne day woote waxtaan, xaw ma li mu def ci enquête bi CPI bi dina ci wax le 22 bi. Ma jàpp ne loolu njuumte la, waru cee waxtaan que déposé wu ko def ci li mu ci war a def yëpp ba noppi, bay mbir mi féete boor muy soog a génn am lu mu ci wax. Te buy wax it bu mu wax lépp, dafa am lu tuuti loo ci wax, lu tuuti rek pour xamal ne déposé nga ko, procédure bi dugal nañ ko, c'est recevable, ñu baree ngi ci biir, am na ay góor, am na ay jigéen, am na ay responsable de haute autorité dans tous les domaines, dans l'armée, la police, la gendarmerie, ñi ci dugg ñi sans citer ay tur, sans que wax wax ju gàtt ne nag l'affaire suit son cours, procédure bi xam nañ ko, tout ça pare ci. Mais boo bëggee di ci wax te déposé goo ko, loolu mën na jur leneen. En tout cas man du lu ma gënal.
Donc communication bi dafa bari, na ko wàññi moom maître Juan Branco. Yéen nag sénégalais yi, ku ngeen tagg bu ngeen ànd ak seen sëriñ bi, Yàlla lay doon. Yéen ku ngeen ŋànk, Yàlla lay nekk ci kaw suuf. Loolu moo tax damay prudent man. Su ma leen gisee yéen ñëpp ngeen jëmandoo benn ko, damay taxaw fee, jël sama xel teg. Ku ngeen jublu ba ànd ak moom, mën naa juum bés bu nekk, ndax da ngeen koy tagg, du ngeen ko wax dëgg mukk. Lu mu def noonu la. Bis bu juumee tamit, noonu ngeen wëlbatikoo fàq seen yat di ko yàq, loo xam ne maanaam ki ngeen àndal tànk mi ngi jox la, waaye bu juumee tey mu dee. Man nag ba ngeen di ànd ak moom di ko tàccu, di ko tàccu, laay taxaw ne ko moytu sa bopp. Attention de, moytu sa bopp, moytu sa bopp, bul topp tàccu yi, bul topp waaw góor yi, bul topp xuwaan beeg maître, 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 bul topp loolu de. Ay wujju ak i bandi nga ko seqal. Faut faire très prudent, faut être très prudent, surtout d'autant plus que yow kenn wax loowu la. Yow li ngay def mën nga ko def ba noppi te doo ci wax. Maître n'est pas obligé de communiquer, kenn forcé wu ko pour mu wax. Ku muy waxal pour wax bi pour lan la? En tout cas man d'accord ma ci communication bi nar a def le jeudi. Su ma doon maa moom, dama koy annuler, def li ngay def, bañ ci wax. Waaw, Ousmane Sonko bu fekkee mi ngi dégg sama wax ji, na ko conseiller lool, bu mu ci wax. Li muy def na ko def, te je suppose que même bu ciy wax tamit war na ci diisoo Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moo ko mandaté, avocat Ousmane Sonko. Donc bu ci waree wax ak yooyu, moom ak Ousmane Sonko war nañ ci mën a diisoo. Bu fekkee mi ngi wax ak Ousmane Sonko, maa ngi ñaan président Ousmane Sonko mu wax maître Juan Branco mu bañ ci wax, na def dossier am, li muy déposé mu déposé ko, bu mu ci communiquer lu dul mu nekk lu extrême nécessité, loo xam ne mënut a ñàkk ba mënut a ñàkk. Mais bu dul loolu, bu mu ci waxagul, dafa teel. Lii may wax nag, lii may wax nii, lii may wax sama wax gi ci wax wàllu Juan Branco, jël leen ko ngeen teg ko fee, jalu muus la. Li may wax nii jalu muus la, jël leen ko bu baax, ngeen téye ko, ngeen def ko ci seen archive, ngeen téye ko, jalu muus la, ngeen boole ko jalu muus yi. Ku yoddu sëqët de, muus sax bu yoddu sëqët, muus bu yoddu sëqët, gaynde bu yoddu sëqët, bukki bu yoddu sëqët, amul benn rabu àll bu yoddu sëqët. Lu leer la leen wax nag. Voilà, yéen nag ku ngeen jublu jublu ngeen, ku ngeen tagg ba mu bàyyi, da ngeen fekk néew bu ñu waaj suul, ngeen tagg ko ba mu jóg taxaw tàccu, ànd ak yéen tàccu. Waaye buy damm, bu ñu damm tànkam, ngeen daw ba ko fa. Man nag ca njaal benn nga lay teel a wax, damay teel a atu teel a wax. Xawma documentaire la, xawma même bu nekkee documentaire, bala nga ko génne na nga bàyyi ba ñu déposer dossier bi yépp ba pare en bonne et due forme, ba nga am donc sa attestation de dépôt conforme selon la procédure de la CPI, ba nga dugal lépp. Documentaire bi nañ ko téye, bu ñu ko bu ko kenn génne pour l'instant. Su ma doon maamam, su fekkee documentaire la, bu mu ko génne ak lu mën doon, bu mu ko génne. Je ne suis en tout cas d'accord ma ci. Lu leer laay wax nag, li may wax nag mi ngi ci kanam. Suñ ma déggalee baax na, buñ ma déggalul mi ngi suñu kanam. Su kenn ñëw nag naan yëgle, man damay teel a yëglu, teel a signalé. Kon lii mooy li nga xam ne moom laa ne woon dinaa leen ko àggee tey. Di leen nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, leen jox seen wàcc, waaye di wax ne nañ jóg taxaw, barrière yeeg yëpp ñu dajji ko, dara li ñu dajji ko. Tabaski wu ñu taluñu tabaski, de toute façon du ngeen tabaski ren parce que amu leen xar, xar yi dañoo cher, xar amul, xaalis amul, diaspora bi duñu yónnee dara, ñi ngi waajal. Waajal gi nag mooy CPI Hollande le 23, mobilisation générale Europe gépp, Espagne, Italie, France, Suisse, Belgique, Hollande, Angleterre, ñëpp a ngi waaj, Allemagne, fépp daje le 23 à 10 heures 11 heures au niveau de la Cour pénale internationale en Hollande, à La Haye. Na fa ñëpp daje, jël leen saxaar, jël leen train yi aller retour, wala ñu réserver hôtel, wala Sénégalais yi fa na ngeen héberger, na ñëpp dem, une forte mobilisation le 23. Moo tax bëgguma maître Juan Gamin, Juan Branco wax ci dossier bi tant que déposé wuñ ko, parce que mbir dafa am yoon. Moom moo yor mbiru dossier yi, mais sénégalais ñoo yor mbiru mobilisation bi. Mobilisation dafa am solo. Donc buñ ci communiquer gun tant que déposé wuñ ko, parce que mobilisation bi sénégalais yi ñoo ko yor, diaspora bi. Kon maître Juan Gomez, Juan Branco na ci bàyyi xel. Le 23 mobilisation bu mag la ñu bëgg CPI.
Moom nee na le 22 lay génne documentaire bi. Loolu mën naa am impact ci mobilisation bi ñu bëgg pour le 23. Mën na am impact ci dépôt dossier bi au niveau de la CPI. Donc maître Juan Branco, il faut que mu travailler en intelligence avec la mobilisation, avec la diaspora, ci mobilisation yi ak ci communication bi. C'est fondamental. Alain Diémé, bon, je sais pas, bon, Alain Diémé, bon, toi, tu es à part, tu te mets toujours à côté, c'est vrai. J'ai dit qu'un avocat, non, j'ai pas dit ça. Un avocat, Alain Diémé dit quoi? Akhenaton, vous savez bien qu'un avocat, son devoir, c'est de communiquer. Non, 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 Alain Diémé, ça c'est une erreur. Ce n'est pas un devoir pour un avocat de communiquer. Ça, vous l'avez appris où là? Non, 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 non. Vous savez bien qu'un avocat, son devoir. Un avocat, il a des devoirs. Le devoir d'un avocat, c'est le silence. Un avocat ne communique que quand il faut communiquer. Un avocat n'est pas bavard. Un avocat ne parle pas. Un avocat, il est discret. Le devoir d'un avocat, ce n'est pas de parler ou de parler partout. Un avocat, il est discret. Il ne parle pas. Que quand c'est nécessaire, extrême nécessité. Voilà. Parler, un avocat qui parle, un avocat, il communique à qui? Tu fais une instruction, tu fais un dossier, tu vas le mettre sur la place publique. Il faut arrêter quand même. Un avocat, son travail, c'est pas de tout mettre sur la place publique. Il n'est pas votre avocat, ni le mien, c'est l'avocat d'Ousmane Sonko. Parce que c'est pas parce que vous êtes curieux, vous voulez savoir ce qu'il fait, que forcément vous êtes d'accord que muy communiquer, parce que yéen Sénégalais yi yëpp d'accord gi ngeen d'accord que muy communiquer, parce que seen curiosité, da ngeen a bëgg a xam ne dañ kumpa yéen. Da ngeen xam ba noppi toog te du ngeen xeex. Xeexu leen de, mais dañ ngeen kumpa, bëgg leen dara rëcc leen, bëgg ngeen xam lépp, dañ kumpa, mais xeexu leen. Ousmane Sonko mooy subir, Ousmane Sonko la ñuy tëj, Ousmane Sonko la ñuy xañ, Ousmane Sonko la ñuy àtte, Ousmane Sonko la ñuy barricade. Yéen kenn barricade wu leen. Mais dara du leen rëcc na Juan lu mu xam na ko wax, Sonko lu mu xam na ko wax, yéen ngeen di xam, vous emmagasinez, ngeen di xam, ngeen di xam, toog seen i kër di noos. Ousmane Sonko mooy subir, yéen subiru leen. Lu muy wax, man je ne suis pas en prison, subiruma, man j'ai pas besoin de savoir. Juan li muy xam, Ousmane Sonko moo ko war a xam, ñoom ñaar la. Bu toogee ci mbedd mi di wax, di wax, di wax, di wax, yéen ngeen di tàccu que ne Juan, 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 ça vous va vous, mais vous, vous n'êtes pas impacté. Il n'est pas votre avocat, il est l'avocat d'Ousmane Sonko. Il faut arrêter. Le meilleur des avocats, c'est celui qui est discret, celui qui communique moins. Mais foo toll di wax, foo toll di poster, ngeen koy encourager yéen Alain Diémé, oui, un avocat doit parler, doit communiquer. Il communique à qui? Un avocat, c'est pas un journaliste. Un avocat, c'est pas un média. Un avocat, c'est pas un activiste. Un avocat, il est dans l'instruction, il est dans le dossier, dans le fond, dans la stratégie, dans la discrétion. C'est ça un avocat. Donc bu leen taxaw fii di dof la Juan Branco, di ko dugal ci yoo xam ne di ko def dugal, di ko dugal, di ko def, di ko def ay erreur, attention. Parce que les erreurs de Juan Branco vont se répercuter sur Ousmane Sonko. Sauver Ousmane Sonko, c'est aider Maître Juan Branco à être discret, à ne pas trop communiquer. Mais je n'ai pas dit, tu dis ton avis, mais laisse aussi les autres dire, exprimer leur pensée. Est-ce que j'ai dit qu'il n'a pas le droit d'exprimer sa pensée? Est-ce que dama ko bloqué? Est-ce que dama ko war a wax, waroo ko wax kër kër? Il a dit son avis, je donne mon avis sur son avis. Mais des fois, j'ai l'impression que vous êtes complètement au pôle Nord, quoi. Comme si moi, je l'interdis de dire son avis. Il s'est exprimé librement, il a dit son avis. Est-ce que dama ko wax bu mu Falilou Niang, est-ce que dama ko ne du fi wax sa avis? C'est sur son avis que je donne mon avis. Maintenant, c'est à vous de partager. Yéen, yéenay partager. Li ma wax ak moom li mu wax, kenn ku nekk na jël. Quand même. Des fois, les gens pensent que Macky Sall est un dictateur, mais da ngay dem ba yàgg ne yenn Sénégalais tamit ay dictateurs lañu quoi, ou bien ils comprennent pas. Mais Alain Diémé, je l'empêche pas de s'exprimer, il s'exprime. D'ailleurs, voilà, wax na, ma liiral leen li mu wax, ma wax ci sama xalaat. Est-ce que dama ko empêcher moo xalaatam? Il faut quand même des fois qu'on se respecte quoi, c'est le minimum. Mais c'est pas mauvais de critiquer. Abdou Aziz Sy, tu critiques tout le monde, il faut arrêter. Mais le jour où on arrête de critiquer, on n'aura plus la démocratie que nous voulons. Vous voyez là? Mais moi, j'ai le droit de critiquer tout le monde. Su ma neexee ma critiquer tout le monde. L'essentiel mooy su may critiquer damay argumenter. Xam nga Alain Diémé maa ngi koy critiquer nii, mais dama joxe ay argument, damay joxe ay lay. Su ma neexee, c'est pas mauvais de critiquer tout le monde. Vous pensez que la critique, elle est mauvaise? Mais c'est parce que vous du ngeen ay nit.
Kañ ngeen di nekk ay nit? Je critique tout le monde, j'ai le droit. L'essentiel mooy quand je te critique toi, que j'argumente comme ni may def nii. Tu dis que je critique tout le monde, mais je l'assume. Dama assumer de critiquer. J'ai un esprit critique. Je suis fait pour critiquer. Mon cerveau là, mon intelligence là, c'est pour être critique. Je suis critique. J'ai une approche déjà critique de tout d'abord, a priori. Lu mënti xew damay am esprit critique. Ça vous dérange? C'est interdit d'être critique vis-à-vis de tout le monde, mais c'est pas interdit. L'essentiel, il faut avoir les moyens de sa critique. Sooy critiquer, da nga am ay arguments, da nga am ay éléments yoo teg ci ko taabal yi. Je ne suis pas d'accord parce que, parce que, parce que, parce que. Je suis d'accord parce que, parce que, parce que, parce que. Vous n'avez pas cette dialectique, vous n'avez pas cette intelligence, vous n'avez pas ce courage. C'est ça votre problème. Bon sang. C'est pas interdit de critiquer tout le monde. Il faut savoir argumenter, donner des raisons pour que nit ñi jël wala ñu bañ a jël. Les gens sont libres de prendre ou de ne pas prendre. Mais quel est votre problème? Hier, j'étais avec une amie dans un restaurant, on mangeait. Benn anecdote. Ñuy wax mun am benn dofu tubaab bu romb quoi. Du dof, mais moom nee na dof la parce que il s'est habillé. Bon, xam nga rek ñi ngeen tuddee dof mooy ñu nekk ci mbedd, solu ñu yére, solu ñu dàll, tilim, salté, voilà. Sama xarit bi ne ma: mais kii, mais dof bi dafa salté quoi. Ma ne ko: mais yow, kat moo la wax kii dof la? Mu ne ma: mais xanaa xooloo ko? Ma ne ko: xool naa ko kay. Mu ne ma: xool ni mu salte, yërëm bi xotteeku yi, sanguwul, moustache mi tilim ba os, tout ça, karaw gi muy taxawaalu ci mbedd mi. Ma ne ko: waaw, li nga ma woon yëpp, maag yow ñoo toog, gis naa ko ni mu mel yëpp, li nga wax yëpp dëgg la, mais kan moo la wax dof la? Mu ne ma: mais xanaa gisoo ko? Ma ne ko: gis naa ko kay. Mu ne ma: mais kii dof la. Ma ne ko: mais man yi awma lenn luy firnde dof la. Ma ne ko: yow gis nga ko, sanguwul, kanam gi caxaral, solul dàll, sol yére, tubéy ji xaw a xotteeku, nga ne dof la. Kon moom dof la, mais maag yow ñun lan lañ ñun? Mu ne teg, mu ne pourquoi nga may poser question bi? Mu ne ko: ah kay, ah yow yàlla dof la, man gisuma fu ñu ko bind. Moom bu nekkee dof, maag yow lan lañu? Mu ne ma: mais attends, ne me pose pas cette question yi, bu ma posé question yi quoi. Ma ne ko: ah léegi nag déglu ma nag. Ma ne ko: gis nga kii nga naan dof la, yow da nga ko xool par apparence, physiquement, bët gis ni mu comporté woo, nekk ci mbedd yi, solu dàll, di fanaan ci mbedd yi, ñu koy jox muy lekk, nga ne dof la. Est-ce que yow imaginer nga moom tey jii bu la waxoon yow lan nga, moom boo ko laajoon moom lan la xalaat ci yow, est-ce que xam nga lan la lay wax moom? Mu ne ma non. Ma ne ko voilà, xam nga yow da nga koo xool rek juge ko, atte ko, mais yow xamoo ne moom bu la xooloon tey, yow xamoo ban atte la, xamoo moom lu mu lay jàppe. Mu ne ma waaw, wax nga dëgg, mën na nekk. Mu ne ko benn. Ma ne ko ñaareel bi, yow maag yow ñu ngi daw di liggéey, di ut lu ñu lekk, di ut lu ñu suñu njaboot, di suñu facture, tout ça, weer wu dee, tout ça. Mu ne ma wax nga dëgg. Ma ne ko gis nga li ñu daj pour mën a dund, c'est dur. Mu ne ma waaw. Ma ne ko moom loolu, moom mii nga dof la, moom loolu lépp fekk ko ci moom, weer du dee ba mu fay benn facture ko, ci mbedd mi lay fanaan, ci mbedd mi lay lekkee. Nee nga dafa tilim, dafa xeeñ, loolu da nga koo njort parce que romb la, ma nga nee la te wet gële, man xeeñu ma, yow yaa jàpp dafa xeeñ. Da ngaa waroon a bàyyi ba nga bokk ak moom néeg ba mu xeeñ nga soo koy àtte ci xet gi, mais gis nit mu taxaw ne la nga ne dafa xeeñ te xeeñ te woo ko, loolu ak tooñ la. Ci mbedd mi la nekk, mbedd mi ñoo ko bokk. Yow da ngaa nekk ci mbedd mi, toog ci terrasse restaurant, moom mu nekk ci mbedd mi di dem ak dikk, déranger wu la, déranger woo ko, nga di ko àtte, te yaa ngi moom bokk mbedd mi. Moom du fay lempo, xëyul liggéey, du joxe dépense, amul facture bu muy fay. Maanaam moom liberté bi ñuy wax ñun ñëpp liberté, moom moo am liberté, moom mii, moom il est libre. Yow maag yow dañuy def suñu déclaration d'impôt, dañuy fay impôt, dañuy liggéey, dañuy def ay courses, dañuy fay ay facture ndox, facture courant, téléphone, vacances bi ñu dañ koy fay lépp, te dañuy liggéey, buñ ko liggéey duñ ko am. Moom loolu lépp, moom kii de kii moom dara fekk ko ci moom, il est quitte. Moom ñun li ñu tënk yëpp moom tënkuñ. Mu ne ma c'est vrai li nga wax, li koy dëggal mooy am naa sama benn ex jëkkër, ku jigéen la de. Mu ne dafa am ex jëkkëram boo xam ne daana gagné 12 000 euros la doon fayeeku par weer, mais amul mbégte. Sama xarit bi de mu ne ma sama ex jëkkër dafa amoon, daan gagné 12 000 euros, mais musta kontaan, dañu daan dem vacances, tout ça, mais foo ko fekk rek Il n'est pas heureux. Xel bi sëdu te daan gagné presque 8 millions, 12 000 euros la doon gagné France, mais heureux wul. Ma ne ko donc buñ di gaaw a di àtte doomu aadama naan dafa dof ak wéru nag wéru la kontaan ak, il faut que ñuy prudent ci nit ñi. Ma ne ko kii yow xamoo lu mu doon, ki nga naan dafa dof, boo demee xut bu zamaan la wala mu nekk wàllu yu boo xam ne xamoo ko, bu ko jugé ci apparence, ci bët. May waxanteeg moom, mais dafa mujj dellu si ca wax ja ne ma tu as raison, indi nga ma ci benn dimension, ci benn tolluwaay boo xam ne ba ma koy xool naan dof la, boobu xalaatu ma woon lii, mais wax ji ma wax ak yow fexe nga ba indi ma ci ruq boo xam ne la ma waxoon sax dama koy dindi léegi, gën a prudent. Mooy li may maanaam nit da ngay am ay lay, am ay argument, lépp looy wax ci àdduna. Bu la neexee nga critiquer ku la neex ci àdduna, waaye fexeel ba layal ko, lay yu rek moo am solo. Mais yéen taamu leen lay di juger nit ñi naan Akhenaton dafa mën a critique, il critique tout le monde. Ça dama koy assumer, je critique tout le monde, du lu may nëbbatu de, ndax su ma ko doon nëbbatu doo ko xam. Xam gi nga ko xam sax parce que da nga koo gis ci man. Waaye fépp fu ma critiquer dama koy layal, su ma nee ànd naa dama koy layal, su ma nee ànduma dama koy layal. Argument yi ñoo am solo, waaye du critique bi. Mais loolu yow xëy na amu boobu intelligence, amuloo boobu dialectique, amuloo ko. C'est pas pareil. Il faut être prudent, il faut maanaam nit ki lépp lu muy wax na nga ko mën a layal. Moom mi ne kii dafa dof, ma ne ko dof gi fu ñu ko bind anam, est-ce que daf laa dóor, daf laa xaañ, dafa def lu nit dul def? Mu ne ma dafa salte, sangul. Ma ne ko su ko neexee bañ a sangu, sangu du force di su ay yére yu set. Ma ne ko su ko neexee sol ay yére yu ko neex, on est en liberté. Da ngaa yow da ngay dugg ci magasin yi, xool mode yi, lan moo xew, lu nekk à la mode, jënd sa fashion fair, jënd say maquillage, maquillé wu. Yow loolu lañ la jàngal. Yow ci système capitaliste consommation bi ci nga nekk. Moom nee na nekkul ci moom, bokku ci, nga bëgg koo def loo. Boo bokkee ci système bi nit nga, boo génnee ci système bi bokkutoo. Ma ne ko léegi dafa am ñu toog ci kaw di créer couleur yi, mode yi, saag yi, Louis Vuitton yi, café yi, lii la ñuy lekk, lii moo xew, ceeb bi nii lañ koy toggee kër kër, nii la ñuy solo, lii moo nekk à la mode, naay, tout ça. Yow ci yooyu nga ne maag yow, mais moom mi ci nekkul nga ne dafa dof, moom newu ci nga ne dafa dof. Nañ ko respecté choix am nag. Man damay woo Sénégal gépp ñu am critique. Man lii may critiquer, su ma sañoon Sénégal gépp dañuy critique. Man dama gëm critique, dama bëgg esprit critique. Man dama bëgg yéen ñiy bañ critique ngeen di critique, parce que ñàkk critique gi ngeen ñàkk critique moo tax Macky Sall sëf leen li mu leen sëf. Xam na seen xel yi dañoo ràgg, amu leen lu ngeen di bëgg ak lu ngeen di bañ, bañu leen dara, du ngeen sonn gi dara, seen xel yi dafa ràgg, dafa tàyyel, du ngeen critiquer parce que bëggu leen di layal ak ay argument. Moo tax ngeen fekkoon sëñ Babacar Sy muy dem, ngeen ne ndong ci kawam ne ko mbay mbay yóbbaale ñu, nañ jafandu ci mbay. Mbay ne leen mu bu leen jafandu ci man, dem leen ngeen sukkandiku, bu bàyyi leen di sukkandiku, dee leen jëf. Sëñ Babacar ne leen bàyyi leen sukkandiku ci sama ndodd lii te ngeen dem jaamu ji Yàlla comme man, parce que ay làppato sénégalais ak i coggu man sénégalais ñoo fi nekk, seen xel yi dañoo ragg, seen xel yi du xalaat. Attention, l'esprit critique n'est pas donné à n'importe qui. C'est pas facile d'être critique. C'est facile ah ngeen toog di wax, mais critique, xam ngeen lan mooy critique? Critique du dàq, du weddi wala gëm. Critique du weddi wala saxal képp, déedéet, loolu dafa yomb. Critique mooy nga weddi ba noppi wax lu tax nga weddi. Critique mooy nga saxal mais nga wax lu tax nga saxal. Looloo jafe lay. Critique ak ay lay ñoo ànd. Booy saxal da ngay lay, booy dàq da ngay lay. Loolu yombul ci yéen, moo tax ngeen bañ a critique, parce que yéen lu yomb ngeen bëgg. Te réew mi tant que yéen ñëpp amu leen boobu dimension critique, Ousmane Sonko tuddee le seuil critique de la majorité populaire, mooy ngeen am intelligence, am connaissance, am argument, am xam-xam, ba lépp lu ñu def ci réew mi, Macky Sall comme ci man doon sëriñ sëriñ yëpp, ngeen mën koo jël teg ko ci ko taabal ci teg ci seen xalaat, càmbar ko ba am ci waaw wala déet wu ànd ak lay wu leer nañ nga teg ko. Bu dee waaw la, nga ne waaw ànd naa ci parce que lii ak lii ak lii, lay ko ba mu ne kekk taxaw ne say mat. Boo ci àndul, mu jóge ci xalif général bi, jóge ci Macky Sall def, nga taxaw lay ko ba mu ne kekk. Moo tax bi xalif bi bëgg démb kenn du wote Touba, damaa génn dal ci kawam ne dañuy voté par force. Abdou Mbaye jóg ànd ak moom, ma dal ci kawam, critiquer leen, teg ay argument. Argument yi ma teg mooy constitution Sénégal, ñun ñëpp ànd na mooy yite réew mi. Touba ci biir réew mi la bokk. Ba léegi xamaguma Touba am réew boppam la, amu ko. Ña dëkk Touba ñëpp ay carte d'identité la yor, ay passeport, nekk ay citoyen, bokk ci réew mi, am àq ak yelleef ci réew mi. Sëñ Muntaxa mënta jóg taxaw ne Touba kenn du fa voté. Bu ko defee jalgati te yoon, ànduma ci. Te réew mi buñ ko bëggee pàccoo, nañ ko pàccoo wala ñu taal ko. Bu fekkee Touba day xàll yoonam, Tiwaawan ku nekk xàll sa yoon, réew mi day tas. Ànduma ci li mu wax.
Mu dellu si ci Abdou Mbaye ànd ci ak moom, ma dal ci kawam ne ko mënoo nekk premier ministre, ñu fal la, nga xam constitution, xam charte réew mi, ñu bokk réew mi yëpp, ne réew mi amul xaaj, amul seen, amul waaso, amul dara. Élection nga xam ne mooy li gën a fondamental ci doomu aadama, mooy rendez-vous bi nga xam ne moom doomu aadama yi mënu koo ñàkk ak réewam, mooy fal ki war a jiite réew mi ci confiance, mu war a nekk pal mu rafet, ku nekk ne kii moom a doy ci jàmm mën a am ci réew mi, nga taxaw ne ab dëkk kenn du fa voté, du dëgg du yoon, ànduma ci, dama koy layal, indi ay éléments juridiques, ay éléments donc lay lépp teg. Loolu moo leen jafe yéen, moo tax mënu leen a critique parce que amul leen ay éléments yu ngeen mën a saxalee seen i critique. Léegi nag kuy critiquer da leen déranger. Xam-xam yépp am critique. Toutes les sciences du monde ont besoin de critique. La critique, c'est le moteur du savoir. Tant que seen xel yi mënu leen koo nàmm ba man caa critiquer, amagu leen xam-xam. Maanaam buntu bi njëkk ci xam-xam, fànn bi njëkk ci xam-xam mooy xel buy critiquer. Arab yeeg, diina jeeg, l'islam beeg, loo jël ci àdduna critique moo ko lal. Critique lu mu amul loolu saxut, wérul. Lépp luy sax dañ koy critiquer ba saxal ko ci critique. Critique dafa am solo, il faut ngeen am esprit dynamique cartésien, un esprit discursif, comme ni ko Senghor doon waxee. L'élève de Pierre Teilhard de Chardin. Un esprit discursif qui réfléchit, qui analyse, qui accepte, qui rejette, mais qui argumente. C'est ça. Sénégal boobu lañ bëgg. Tant que àgguñu foofu réew mi du dem. Mais esprit làppato màggale ki gàmmo ko sëñ bi nee na Macky Sall, arrêtez. Moo tax Cheikh Anta xool leen ne seen xel yi dafa ràgg, seen xel, seen Sénégalais, seen xel yi ràgg. Vous avez des esprits maigres, les esprits sont maigres parce que vous ne voulez pas rentrer dans ce monde dur de la dialectique cartésienne, ce monde de la critique, ce monde boo xam ne dafay laaj effort. Il faut faire énormément d'efforts en termes de connaissance, en termes de courage, en termes de cohérence, en termes donc de vision, mais en termes aussi de posture, pour que nga ne man lii laa gëm, layal ko, taxaw ci, ñëpp taxawee ne la nga taxaw fi nga taxaw yow tout seul, nga ñeme wér ne sama ay conviction lii la. Moom la Ousmane Sonko def, taxaw rek bu ñëpp jëmee fa la mën a mën lii laa gëm ak lu ma ci mën da fekk fi laay taxaw. Loolu la Ousmane Sonko di def. Ngeen dafa bari critique, ay làppato ngeen làppato gi. Non mais c'est incroyable. Mais nag avec le temps di ngeen ci jógee par force, parce que amu leen choix, parce que man du ma bàyyi. Te boo leen ko waxee ñu mer, ah, ils sont tellement hautains, ils sont tellement chauvinistes, ils sont tellement fiers d'eux, mais fierté boo xam ne ça repose sur rien du tout. Boo leen mettre à l'épreuve de la connaissance, de la compétence, du courage de leurs idées, si tu les mets à l'épreuve, ci ngay xam ne dañ koo peinture ne taf yëngal la, mais y a rien en bas, y a rien, il manque de courage. Kon moi ça me dérange pas, hein. Man critiquer tout ça, moi ça me dérange pas la critique, mais argumenter. Li ma bëggul mooy comme ni nga wax sànq, oui, Akhenaton moom il critique tout le monde, xam nga loolu c'est vague. Mais j'aurais bien aimé que nga ne Akhenaton il est critique parce que nga argumenter, mais ñoo sànni benn bout de phrase taxaw fële. Loolu du xam-xam daal, du xam-xam. Tu as constaté que je suis critique, oui, mais ça aurait été mieux que tu dises que Akhenaton est critique parce que, à chaque fois, sur tel ou tel aspect, je le vois, il est ceci, il est cela. La critique, c'est un moyen, c'est un levier d'ajustement qui permet de se faire une bonne opinion, de se faire une bonne vérité. La critique, c'est avec la critique qu'on découvre la vérité immuable. Mais loolu dafa am ay préalable, dafa am ay prédispositions éducatives, culturelles, connaissances, dafa am yu bari yu war a daje ci nit ki pour que nit ki am boobu capacité. Courage, yooyu yëpp day dikk. Il faut avoir le courage de ses idées, être un intellectuel, un vrai intellectuel mooy da ngay am courage, da ngay am connaissance, da ngay am compétence, da ngay am justesse, da ngay nekk ku dëggu. Maanaam sa bopp sax yow doo ko yërëm ci dëgg. Dëgg gi boo ko waree teg sa bopp da nga koy teg, doo yërëm sa bopp ci dëgg yow.
Tu te soumets toi-même à ta propre rigueur et logique. Sa jëmm ji boppam da nga koy teg ci yoon wi nga xam ne moom ngay teg fépp. Doo yërëm sa bopp yow ci dëgg. Loolu yéen Cheikh Anta rek leen xam. Donc titillé nga ma, dama bari critique, mais argumenté naa, d'accord naa ci li nga wax, damay critique, mais argumenté naa ko. Yow ana sa argument yow? Loolu mooy différence bi nga am ak man. Yow ana sa argument ci li nga ma waxal? Yow ana sa argument? Mais man nangu naa li nga wax, mais argumenté naa ko, layal naa ko ba ku am xel doful xam ne li tax ma critique vis-à-vis de tout le monde, lii ak lii ak lii ak lii moo tax. Léegi nag ku bëgg jël, ku bëggul jël, loolu moom liberté la, kenn du forcer kenn. Nous sommes dans un régime de liberté. Du noonu. Donc c'est bien kenn ku nekk di wax sa xalaat. Su ma ci amee lu ma ci mën a wax, ma wax ko ci, mais xalaat bi dong doyul. Man su ma sañoon boo waxee sa xalaat tamit da nga koy layal, indi lay yi. Man lay yi moo ma ëppal solo xalaat bi. Constat bi nga def, lay yi, man les arguments sont plus importants pour moi que les constats. Man je suis très attaché aux arguments. Arguments yi ci la lépp nekk, mbóot yaa ngi ci, mi ngi ci lay yi, argument yi. Donc da leen tàmmal seen bopp, lu ngeen wax ngeen di ko layal, indi ay lay. Donte da ngeen di juum, donte da ngeen di daanu, donte lay yi baaxul, effort bi ngeen di def pour layal ko, effort boobu man moo ma neex. Effort bi ngay def, maanaam pexe yi ngay def ba indi aw lay, donte lay yu après mën nañ ko dàq, waaye fexeel ba indi aw lay teg. Ndax boo amul dëgg ci lay wi, di nga am mérite, di nga am payoor ci effort yi nga def, xitma bi nga def ba indi ay lay, da nga ci am fay, ndax def nga effort au moins, donte lay yi mën naa bañ a jàll, mais di nga am récompense effort yi nga ci def. Donc fii mooy yàgg naa leen ko wax, li ñu fiy xeex fal Ousmane Sonko moo ci gën a ndaw. Ousmane Sonko étape la ci processus bi, mais li ñuy xeex c'est global, moo mag Ousmane Sonko. Sénégal gu yëkkatiku lañ bëgg, Sénégal goo xam ne doomi Sénégal seen xel yi day xel yi, xel yu nàcc lañ fi bëgg, xel yu takk, xel yu yeewu, xel yu ñaw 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 ñaw. Loolu mooy combat ultime bi. Ousmane Sonko benn pàcc la ci. Ñu am yaakaar na buñ ko falee dinañ ko dimbali, moo tax ñu di ko jàppale. Mais li ñuy xeex moo mag Ousmane Sonko, féete ko kaw fuuf, mooy Sénégal gu yëkkatiku cim xel, xel muy xel yi ñuy naan ak a jëfandikoo. Loolu lañ soxla, xel. Non, Juan, je le connais. Juan, il fait un travail extraordinaire. J'ai pas dit que Juan, non, non, non. Il fait un travail extraordinaire, mais Juan n'est pas un saint. Juan n'est pas un prophète. Juan n'est pas un homme irréprochable. Il fait des choses extraordinaires. Il a introduit un truc, je suis d'accord. Mais il ne faut pas être dans l'excès de la communication au point de trébucher. Il faut être extrêmement prudent. Jusque-là, ça va. Même s'il a eu à faire une faute, bi muy dem Dakar di défendre Ousmane Sonko, man gis naa ligne de défense Juan. Li mu naroon a wax ci tribunal bi, su ko fa waxoon, coole day fa la yem. Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, kenn doon àtte. Mais benn poste bu ndaw bu mu def ci Macky Sall, ñoom j'ai l'impression que dañu yëgoon sax li fa Juan naroon a indi, xam nañ ko, moo tax ñu dàq ko mu ñibbi, ñu lay. Dàq bi sax amu woon yoon, parce que la mu wax sax jëru woon dàq, waaye dañ cee sukkandiku ñoom comme ay wuyu lañu ne ko doo fi plaider, te bu plaider woon procès du am. Donc li mu liggéey yëpp, benn poste bu ndaw yàq na ko. Kon affaire bi des fois intelligence la laaj. Loolu nag laay bañ mu dalaat ko ci lii. CPI la war a dem, demagul, mi ngi dajale. Bu dajale ba noppi bëgg ko def documentaire rek yu kenn xamul di ko génne. Waa naka ngay siiwalee loo xam ne déposé goo ko fi nga ko war a déposé? Yéen ñii di ma wax ñi, yéen ñii di ma déglu, amu ci kenn ku koy def. Amul kenn kuy def benn dossier naan damay wut liggéey wala damay def dossier, damay porter plainte, damay lii kii. Amul kenn ci yéen koo xam ne booy porter plainte, dossier yi ngay porter plainte da nga ko dajale ba noppi dem ke télé ba di ko fa wax te déposé ko plainte. Yéen ñi di ma wax, kenn du ko ci def. Nit da ngay dëggu, man nit du naa feq. Li Juan bëgg a def, yéen ñi kenn du ko ci def. Doone damay porter plainte diw, dajale mbir yëpp, demagoo ci tribunal ba porter plainte, dem ke télé ba toog ne ko fa faa nga teg. Kenn ci yéen du ko def. Waaye léegi lu tax yéen du ngeen ko def ba noppi Juan di ko def ngeen koy tàccu?
Man Juan maa ngi moom a ànd, mais du ma ko tàccu lépp. Am na loo xam ne bu ko neexee ma ne ko bu ko def. Après nag moom moom boppam, su ko neexee mu def lu ko neex, avocat la. Mais man dinaa ko wax sama xalaat. Après bu jëlee baax na, bu jëlul baax na. Mais man su ma nekkoon place du ma ko def man. Waaw, Yaya nee na tous les Sénégalais critiquent, mais ils choisissent les domaines à critiquer. C'est vrai, Sénégalais yi am na ñuy critiquer de, mais dafa am lu ñuy critiquer, lu ñuy critiquer. Man nag awma domaine, man sama esprit critique awma limite ci réew mi. Lépp loo xam ne ci mbirum Sénégal la, dama man su ma ci amee xalaat dama koy wax, ci tareexe yeeg, ci l'islam beeg, ci politique beeg, ci domaine yëpp. Lépp loo xam ne am naa ci argument, su fekkente ne wax bi jóg na, su ma ci amee xalaat am ci ay argument, dama ciy wax. Damay am esprit critique ci loolu. Man awma limite ci loolu. Xeexu international bi am na solo, mais yéen ñi yéen a ngi toog di xaar banque seeni loxo, yaakaar ne international bi mooy xeex xeex bi. Il faut ngeen arrêté loolu. Li may bañ mooy ngeen compter yaakaar na Juan Branco moo ñuy génne ci lii. Yéen ñëpp yéen a ngi taxaw naan Juan, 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 mel na yonent bi Yàlla yónni. Yéen ñëpp yéen a ngi toog dina pàgge seeni jéeg naan tabaski, korité, di xaar Juan. Bàyyi leen loolu. Juan li muy def am na solo ci benn fànn, waaye du mooy xeex bi. Juan du ko fi jële, Macky Sall du Juan moo ko fi jële. Li xew ci réew mi, ñun ñoo jóg taxaw fipp xeex ak ñi fi ne. Juan ñëw mottali am lu mu ci wane ci àdduna bi, parce que àdduna bi xam nañ li xew. Waaye lu ñu xam-xam-xam li xew, duñ ñu xeexal suñu place. Nañu bàyyi lenn li bëgg lu yomb gi may wax tamit. International, international, gisagu leen benn international bu régler benn problème ci biir réew yi Afrique amut. Xanaa seen ay intérêt nekk ci. Bu seen ay intérêt nekk daañ ñëw, bu seen intérêt nekkul duñu ñëw. Donc bu ñu réeral suñu bopp aussi, Juan li muy def am na solo, waaye du loolu képp mooy régler problème bi. Li koy régler fondamentalement te ëpp solo mooy askan wi jóg xeex. Ñu waxante dëgg te ngeen bàyyi caaxaan. Am na ñoo xam ne nag ñoom ak Macky Sall ñoo ànd. Léegi ñoom Juan di communiquer daf leen a arrangé, parce que ñoom bëgg nañu xam li Juan di wax pour affiner seen ay stratégie. Ñoom ñu ngi ci live bi, ñoom waaw, ñoom Juan la ñu défendre pour mu wax. Am na ñoo xam ne dañuy infiltrer fi Juan jëm ak li mu yore ak li muy def, ñoom dañ koo bëgg a xam. Ñoom nag ngeen gis ci live bi ñu nekk ay activiste di défendre sortie Juan, naan Juan na génn, Juan na lii, Juan dafa war a wax, Juan patati patata. Ñoom ak Juan, ñoom dañuy piège Juan. Kon ñu def noonu, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne le combat continue, il faut qu'on se mobilise pour aller libérer Ousmane Sonko. C'est une urgence, une priorité. Ñi ngi ciy woo ñëpp. Jërëjëf.